Nabi Ousmane jekku nañ ko ci gàllaaj nag.
Jekk nañ ko, docteur Lo moo mën.
Ma jàmm Nabi, Nabi ñaana ma jàmm. Loolu nag moom mooy li ma mën a rey nag, crise cardiaque, AVC, AVC, crise cardiaque, loolu rek moo mën a rey nag. Docteur Lo moom xam naa loolu moom bis boo ko defee ci sama njaboot yow nag xamoo ma sax docteur Lo. Oh là là.
Jekku na la daal.
Gars yi may leen ma préparé ana bi nga ni may ma rek Ousmane Fall wuyul Maguette 10 heures moo Maguette Nabi dafa am benn soxna suy faral di taal live Maguette gis nga docteur Lo yàqu na doomu jàmbur yi day faral di taal live mi ngi ma naan demain 10 heures na nga ñëw sama live fekk ma invité woon ko live jaw révolutionnaire. Moom daal jàngul dara, lu ñu wax rek mu ni samay sëy ñoo ma ko wax, samay cheikh ñoo ma ko wax, lu ñu wax mu weddi ko foo ko teg samay cheikh ñoo ma ko wax. Maguette ba pare rek mu attaqué ma ni ma yow ah ci suba ba tey gis naa la da nga ci docteur Lo rek ngay nekk te xanaa xamoo ni jëw baaxul, ah yow doo wax lu rafet ci docteur Lo kër daa di may xoolal tongal. Ma ne ko soxna Maguette bu fekkee li ngay wax daal dëgg la ci yow yéegal, mais comme ça kii moo fa nekkoon l'autre la sama sëriñ xaalimul xuraan, ma ne ko ah naa leen bàyyi ngeen waxtaan yéen ñaar. Ci la ma ne nag yow bu fekkee ni wóolu nga sa bopp suwee Ousmane da nga ñëw sama live à 10 heures. Ma ne ko faa toog man heure boobu live na bi laay nekk. Gis naa ko léegi avant may ñëw mu taal live. Dañoo yàq seen bopp yi, loo ko laaj dalil mu ni déedéet aw ma, mu ni sama njàng mu soril waaye sama cheikh yi ñoo ma ko wax, cheikh yi. Ma ni ko non, ça devient may leen ma rek.
Sëñ Ousmane.
Docteur Lo lii muy jàngale ngeen Ibra Faati jëlal.
Baa ngi daw de.
Ibra Faat noo def?
Maa ngi leen di siyaar di leen nuyu. Waaye leen ma dama leen bëgg a laaj bala maa tàmbali dara, mburoog chocolat kan moo ko indi ci pénc mi laa bëgg a xam.
Ku indi ci diine lislaam ji.
Laa ilaha illallah, kooku du nit.
Kooku laaj ko waa docteur Lo, comme ñoom lépp dañuy laaj ana dalil, ñàkkul mas nañ koo laaj ñu jox leen dalil.
Ibra Faat loolu bi daa bu rafet la.
Sëñ bi xaaju mburu nga diw ci chocolat ba muy dégg nga maam siit.
Boole ko café.
Yàlla boo ko boole kaas café Touba. Loolu de man jaral na ma dégg nga maam ñu door ma 45 ndeel waaye ngir xaaju mburu bu am chocolat. Chocolat nekk ba jaaxal lay
Xam nga démb damaa romb ñu taf la yaag rab yi ñu naan waxaa bi kii.
Chocolat Yàlla na ko Yàlla defal ay teraanga.
Ibra Faat. Xam nga démb am na fu ma romb ñu jël sa photo ak sa photo jabar.
Ah.
Dugal ci kii bi dégg.
Ma ngi naan ma moo tax naan màgg bi daal ma dugg rek mu balake ma. Te man fa bàyyi xorom ñaar ak ak waa ji dox jooju xaw ma saxal sunna la tudd xaw ma daaru sunna.
Xam naa ne am na loo war a am na loo war a leeral ci li xewoon démb. Ma ne xam naa ne am na loo war a leeral ci li xewoon démb, est-ce que duñ la bàyyi nga njëkkee foofu ba pare?
Ah man la de. Léegi Ousmane Fall, man tey dafa am benn mbir mu ñëw ci sama bopp bi, ndax dafa am ñu seede ne docteur Lo day jox nagu màggal sëñ as.
Placé wu tuuti rek baal ma dama doon woo Ibra Fati.
Waaw, ma ne dafa am ñu saxal ne docteur Lo day jox nagu màggal sëñ as Jaxate, te loolu man danaa ko vérifier ba topp ko. Ko jaree ma interview Ma yebal ay nit ñu dem ba ci sëñ as Jaxate, ma di ko fa laaj, duñ ko laaj laaju direct, dañ ko koy laaj laaju indirect, ne ko ah xam naa ne day sa taalibe yi dafa mel ni ku mel ni Ahmed Lo moom ku jàmbaare la ci màggal gi.
Waaw, très bien. Voilà. Très bien.
Bu ko defee mu ne waaw dafa ma yónnee aw nag bu xasee ba leer moom kon du nitu dëgg ñaare ah.
Loolu de ba ma ko tàmbalee léegi mat
Ibra Fati xool ki doon waat mi ngi nii ci suuf. Après ngeen yëgal ko.
Daa mel ni Ousmane Fall daa mel ni am na ñu dem ci xam de.
Aljana.
Xaaral sëñ Issa, bismillah.
Ibra dama ne ki doon waat ak jantub dëgg ak nabi te moom nee na docteur Lo daa juum ci côté boobu, mi ngi nii drive fële ci suuf, après nañ ko yégal. Àggale Ibra Fa, àggaleen, maa ngi jégalu.
Bismillah. Daa mel ni am na ci leeral de.
Sëñ Ousseynou nga ne
Waa dama ne loolu vérifier ko, ndax man ba ma ko tàmbalee dégg ak léegi jege na 10 at, 2016 wala 2017 laa ko dégg, te ki ma ko dégg ko xam la, ab dëkkandoom la, xam na ko lool sax, te moom nii nga ko waxee la ma ko waxee.
Billaahi dinaa ko topp bis bu wéree ne moom lii ndajam ndaje yi ñuy wooye ndaje biddaa do cuujam yi di ko wooye ndajam biddaa da ciy joxe alalam ñu ci jënd aw nag di ko séddale ay nit di ko soos di ko tufe ak di ko mbaxal.
Loolu bu boobaa kon moom day dimbale bi daa moom, te bu boobaa ñëpp dinañ xam sëñ bi loolu programme la de. Beneen bi, lan moo tax fatwa yi muy fatwa na ci gàmmu, te gàmmu événement la, tudd turu gàmmu askanale ko ne saxut ci sunna. Léegi damaa bëgg ñu laaj ko ci màggalu Tuubaa gii, bu dee ñiy fatwa, ñiy déglu fatwa yi docteur Lo ak ñiy laaj, mën nañ ñoo yóbbu laaj bii. Daa am ndaje mu ñuy dajaloo, mën naa ñoo bañ a tudd tur bi sax fii ci réew mi, ndaje mu mag a mag a mag di ko def at mu ne, di ci màggal, di ci sant Yàlla ci waaw.
Ibra Faty, amagoo réponse bi de, mais je peux présumer que ni elle sera positive. Waaw, may moom tuuti, ndax xam lu tax moom moo taxawoon ni bul toog ak nitu bidaa, bul jàkkaarloog nitu bidaa di muuñ ak yooyu. Moo ni dem na ci biir jumaay Tuubaa julli ca. C'est-à-dire, gis nga, c'est-à-dire docteur Lo boo ko bëggee defee, c'est-à-dire c'est une somme de contradiction. Jeex na. Moins l'infini ak plus l'infini, boo am fee rek am na fi ci des. Boo amee moins 5 am nga plus 5, boo amee moins pi am nga plus pi. Lu mu am ci lu baax lu mu wax, wax na safaan wa ca beneen côté ba. Oh, mënumaa wax ak
Maanaam gis nga, billaay dañoo war a jàngat docteur Lo ak màggal gi. Loolu programme la bu ma bëgg, parce que moom ndaam la këram nekk, ndaam gii ci Touba fii.
Sëñ Ibra Faty, ma préciser tuuti rek. Gis naa kuy bind ci suuf ne loolu baaxul, suñu as kilifa la. Maanaam kenn ku nekk xam na ne man mii di wax ak yow, suñu as sama maam la, sama sëriñ la, ndax jàngal na ma te sama maam la boole ci. Ñaareel baat, kenn ku nekk xam na ne sëñ as nagu màggal tëwu ko. Waaw, waaye li tax ñuy wax loolu mooy li muy gëmloo nit ñi ne yii ay biddaa la, màggal ak gàmmu biddaa la, te ñoom dañuy fatwa ne yañ fay def daganut, ku koy lekk kii xuma yooyu yëpp. Maanaam li ñu ci ñor mooy li muy gëmloo nit ñi ba noppi di am leneen lu muy def ci contraire bi ci suuf. Mooy ba mu leen yóbboo Grand Théâtre ne leen julli naa ca Jumaay Tuubaa ja, ñu dem ci seen groupe WhatsApp yi di naan ko jàngaloon ñu woon loolu. Waxuñ ko ngir wili pande sëñ as, ndax xam nañ ne bu ko joxee bu ko joxut sëñ as loolu tëwu ko, bu koy jox addiya la rek mu di ko nangul comme teraanga, te it ab sëriñam la ndax moo ko jàngal. Maanaam doonul loo xam ne da koy yëkkati di ko dimbalee sëñ as. Sëñ as doonul néew doole boo xam ne bu ko docteur joxul nag du màggal. Am na téeméeri junni donga yoo xam ne nii mën nañ ko jox lu ëpp li ko docteur bi jox ak njabootu boppam. Xam naa ko daal, maanaam bu ko joxee bu ko joxut du kii. Waaye li ñu bëgg a wax mooy li mu koy dajje ci suuf ba pare di te di wane ne li muy jàngale bokkut lim gëm, bokkut ak lim gëm, li muy wax ci kaw di wuuteeg li muy jëf ci suuf. Looloo tax ñuy wax, waaye doonu ne dañ ko wax ngir maanaam ñàkk war ma seen as wala jëm déedéet. Xam nañ ne seen as dépendre ci ay nag docteur la, loolu xam nañ ko.
Waaw, ma ñoom fi mu xalaatee ñun daa am lu ëpp doole. Li ëpp doole mooy saxal dëggu Yàlla gi, wone caaxaan ak maanaam jukkoy naafiq, wane lu nekkut ci yow. Ndax munoo ne bis sàngam biddaa la, te biddaa dañ ko war a xeex, di jàngale téere boo xam ne nii boo gisee nitu biddaa da nga koo war a wan, da nga koo war a wan ginnaaw. Bu jaaree ci mbedd mi nga jaar mbedd ma ca des, boo amee sa doom bu ko ko may, dégg nga maam, ak yeneen ak yeneen, bu ree ci kanamam dee ko fasal sa kanam saa su ne. Boo ree ci kanamam yow mabal nga la Yàlla yónnee yónnent bi ba pare di ko yónnee ay teraanga. Sëñ bi nag lii la ñuy bëgg mu leer. Ba pare moom ndaam gee mu dëkk bisu màggal, xanaa du ngeen ne ma duñ def ay teraanga. Waa bis yi dañ seet si sëñ bi. Dama gëm ne am na ñuy màggal si ci docteur Lo, ndax bàjjan may ma nga xam ne soxnaam la, bëgguma tudd ay turi waa këram sax, ndax moom fa laa bokk man ngaa bu googu. Dégg nga, soxna su mën a def teraanga la. Docteur Lo, billaay li ma xam ci yow sama ko doon wax fii. Dégg nga maam, bàjjan may loo moomee nekk ndaam ko mën a defi teraanga la. Léegi nag yooyu noonu am na bu habis yu am fulla te way bu màggal jotee wala dara jot, ñoom buñ dëkkoon Tuubaa dañuy génn ci bitti ne bisit ndaje bi daa yi duñ ko fekk. Xam nga ñooñu sax au moins li ñuy bon bon ak sànku sànku, ils sont logiques, am nañ benn gëm-gëm ak benn kii bu ñuy suivre. Mais mënoo di dajji am mbir di wax ne bi te bidaa dafa bon, bidaa day yàq diine, bidaa day màbbal lislaam. Ngay jàngale téere boo xam ne nii day wane loolu. Nga am ndaje moo xam ne ni yow bidaa nga ko jàppee ba pare di fa toog, dëkk bañ koy defee nga samp fa sa dëkk, am fa ay bitik, bitik yooyu itam ñoo ñuy jaay sobleeg machine nokkas ak yi dem ci kii bi. Loolu dañ ko war a étudier.
Bu ko defee ñu xam ndax yéen sunna si ngeen di woote jaral na leen seen alal, comme ni saxaaba yi daan joxe seen alal. Inna lastara minal muminina anfusahum wa amwalahum. Allahu akbar. Waaye saxaaba yaa ngoog. Man de gis naa murid yoo xam ne nii boo ne leen doo màggali ci entreprise ba ñuy liggéeyee, yàgg entreprise ba ak borom entreprise la ñuy boole rajaxe dem màggali, parce que dañoo gëm ne màggal gii pas-pas la ci ñoom boo xam ne nii moo gën a foor alal, moo gën a foor lépp. Mooy yenn sunna si nag. Wahabis lu tax gëmu dara? Wahabis lu tax du défendre Yàlla? Lu wahabis lu tax sunna jëralu ko ba kanam? Lu tax Alxuraan Yàlla ji ak tawxiid ji ngeen woote jëralu leen dara? Bu ñu leen di xupp ngeen woote Grand Théâtre naan siège ba sama maam sama baay toogoon man ci sama kër ak moom laa xawma lan, ay barkeelu, ay barkeelu lu ngeen koy doyee yéen ci niti biddaa. Lii nii dañ ko war a càmbar, maanaam instant bi, instant xaw ma nuñ koy wooyee instant, damay bañ a wax waaju xaw a yara di ko tuuti ndax moo ñëw sama xel mi, waaye mënuma kaa wax. Instant wuñ ñi seeni awra naa ko rafetalee noonu. La ma waxoon sax ngi néew ne ko ñun dañoo gaaw ci summi tubéy. Instant wane vrai face wahabis naafiq yi, seen sëriñ su mag si ñii nekk fii ci réew mi di ñuy collaborer ak sëriñu sufiyanke yi. Gis nga, billaahi, man gëstu naa ba yëg ne docteur Lo fi mu ne nii am na masalay miraas yi ñu koy laaj, da koy laaj benn sufiyanke bu mag a mag a mag, lam ko ca jox loola lay doyloo, ñëw ci penc mi di ko fatwaa. Xam nga loolu boo ko waxee ab wahabis danaa la waxoo dëgg, docteur Lo ëpp xam-xam ci réew mi fi mu ne. Te noonu la demee de. Masala yii am na.
Wàllu xam-xam boobu ngay wax, baal ma rek ma préciser la dara. Université ba mu jàngee Arabie Saoudite, université Médine, Médine précisément, ñoom ci seen bopp, docteur Lo ak i mbokkam, biñ koy jox raaya bi, moo jël troisième, jëlul premier ni deuxième. Te waxuma université yi nekk Arabie Saoudite yëpp le, fa mu jàngee dañ doon def distinction à l'endroit des anciens de cette université. Ña fa génn ñëpp, bu ñu leen classé, xool kenn ku ne say performance ak li nga liggéey, moom troisième position la jël. Te jëlu ko, man naa yor naa ko, dinaa ko teg ñu ni sargal nañ docteur Lo, moo jël troisième. Kon driver sa kilifa gi, d'accord, am na xam-xam set, mais waxuma sax yéen université, mais université ba mu nekkoon, nekku fa sax premier, nekku fa deuxième, troisième nag lu baax la. Waaye nag na nga xam ne il n'est pas le premier ni le deuxième. Na ngeen fexe mu góorgóorlu prochainement mu jege sax jël deuxième. Ibra Faty àggale, il fallait ma préciser ko, naa ko teg lii lépp nag dama koy teg, bu dul loolu dañ naan dama yàq deram. Man foogoon naan il était le meilleur, ndek il était le seul au sommet du podium, ndekete moom troisième position la jël ci université am. Ibra Faty àggaleel.
Damaa bëgg a génne kenn ci wahabis yi bokkoon ci seen doxaat yi, bokkoon ci seen kilifa yi. Daaw xawma daaw jéeg dafa màggali woon Touba, gaa yi di dal ci kawam, ñoom Fadel Ndiaye ñu réew ñooñu. Fadel Ndiaye gis naa ko mu bind benn moom ab téere laa ko mën a tuddee xawma ba 71 pages. Démb damaa ree bay bëgg a dee. Gone yi ndaw yi, gone yi Touba yi ñoo ko doon liir di ci génn ay fautes grammaire yoo xam ne ak ay xool benn wahabis yónnee ma ko nag. Xam naa ne Fadel Ndiaye daa bàyyi ba màggal gi des une semaine mu buraxal téere boobu, waaye démb damaa ree bay bëgg a dee. Maa ngi gis Xaadim Ndiaye naan ko ay waay Fadel Ndiaye loolu la jaral lii. Nga xam ne dara lu baax yëfi dof rek moom du dul évoluer ci xam-xam daal. Man Fadel Ndiaye nee
Ibra, maa ngi jéggalu de, Ibra, Ibra.
Waaw.
Maa ngi jéggalu. Gis nga doomu docteur Lo yi nee na li may wax amul, naa génne preuve yi. Boo daanee nag ma may ma tegal leen fi docteur Lo nga toog nga dégg ñoom seen bopp ñoo koy remercier ci draye bi mu jël ni moo jël troisième ci université am. Ñoom dañoo jàpp ni docteur Lo, xoolal, ñoom ñëpp nee na li ma wax amul. Ibra Faty àggaleel, mais ngir Yàlla boo paree may ma ma teg ko ñi déglu. Troisième ñoo ko tuddal seen bopp. Barke alxuraan, àggaleel Ibra Faty. Weddi nañ ko ci suuf, nee na li may wax amul.
Après man tey dama lay jàppale vidéo yi wahabis boobu màggale woon, bokkoon ci seen kilifa yi. Boobu nag xam naa affaire politique yi la woon nag, ndax boobu moom mu ngi ci affaire, mu ngi woon ci ñoom Sonko ak ñooñu. Ñu dem ci délégation màggal bi, ñu jiitaloon ko ci, mu defa màggal gu am solo, ñëw gërëm waa Touba, gërëm comité bi. Xam nga gis nga billaay boo demee Touba ba saafanteeg borom xam-xam yi waa Rawdu Rayaahin, waxuma la nga ñëw ci mbedd mi fekk dof bu mel ni man summeeku di yuuxu foofu ak di bokkaale, nga ne lii mooy màggal. Loolu ay fen la, loolu ay caricature la. Ma ngi mel ni nga demoon Màkka fekk koy tafu wala góor jigéen ñi di sinap taxaw ci bu kanamu kaaba gi, nga ne gàmm ma, nga ne dem Màkka baaxut.
Loolu ku ne sa xel yow doo dara yow. Dafa am ñoo xam ne nii ba leen Yàlla bindee ba tey ay nattu la leen teg ci lislaam bi ñuy nattu di nattu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkoon na ci Abu Lahab ak soxnaam. Yaa ngi dégg loolu, di jël ay maanaam ay nu mu tuddee matt ak ay dëkk di ko teg fi muy jaar, bu taxawee di daawa di woote ci lislaam, ñu koy saaga di ko wax loolu naan man maay baayam, kii li muy wax du wérut, ba Yàlla ŋàññi ko tabat yadaa abi lahabin. Yéen a ngi dégg loolu. Loolu nag moom loolu noonu li Sëñ Musaa Ka naan maanaam la daloon gaa ya ànd ak yónneen ba, misaal ma war naa am ci gaa yi Bàmba. Loolu dañ koy donante. Yàlla ci boppam moo def loolu, mooy sunnatullahi fi lardi, maanaam yoon wi Yàlla teg mooy képp ku ko woo ci toolu ngëm dina la nattu. Nattu gi nag da ciy boole ay ñu tekkiwul dara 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 dara, comme raxaskatu bool boobu naan mbir mi biram Yàlla la, taxaw naan day daa ji tasawuf te xamu ci dara. Fi mu ne nii bu defaat rek xoola débat ci biddaa ba ci digg ba mu naan waxal ci Baay Faal yi. Léegi ba lu tax wahabis du respecté benn thème, boo ko naree saaf day génn naan la waxal ci Baay Faal yeeg, waxal ci murid yeeg, waxal ci seen tarixa yi, ñàkk bopp. Léegi dama lay tegal ay da boo paree ci vidéo boobu ngay teg, ma teg loolu nga gis seen groupe WhatsApp yi gars yi di dal ci kawam. Moom it ci ngay xamee ne wahabis du dara. Mu ne leen yéen événement yi ngeen di organiser, ndax da ngeen ne bidaa mooy lépp loo xam ne nii yonent bi mënoon na koo def te defu ko, te possibilité yi taxoon mu mën koo def ma ngi fi. Ñu ne leen waaw, seen conférence annuelle yi ngeen di organiser ak musaabaxa yi ngeen di organiser, concours alxuraan, xanaa yonent bi daa amutoon possibilité def ko? Lan moo doon tere ci environnement boobu? Lan moo doon gàllankoor bu mënu koo def? Lan moo tax defu ko? Gisul ne lii day maye tiyaaba, te yéen ci ngeen chaque jour moom ngeen di def da ci commerce, rawatina kële de nekk ca ngaabu moom Xalil Lo. Xalil Lo moom annuel la koy def. Xam nga yow docteur Lo indi nga fi 26 25e anniversaire xaw ma lan yooyu muy def une semaine am boobu. Xalil Lo moom it te foofay dañ fay yalwaan de. Am na jour boo xam ne nii da doon jooy. Gars yi di ko laaj.
Est-ce que xam nga am na siyaare Ibra Faati?
Waaye
sëñ Ibrahima Xalil Lo moom mi nekk Ngaab, est-ce que xam nga dañ koy defal ziyaara?
Xam nga baayam sëñ Abdou Khadir Lo mooy baayam. Foo Ngaabu lu ma la fa wax jàppal sama maam Ali Penda, sëñ Cheikh Lo Ngaabu mooy sëriñam. Sëñ Cheikh Lo Ngaabu, sëñ Ibrahima Lo mooy baayam, bokk ak bàyyi docteur Lo benn baay muy sëñ Modou Lo Isa. Boo ko toppee nag ci wàllu liiñam moom sëñ docteur Lo bàyyi la ci Xalil Lo mi. Ñoom ñëpp Baye Modou Mayak mooy bàyyi ki ñuy wax al ibnu ñëpp maanaam foofa moom Ngaabu moom fa laa bokk man, samay bàjjen ak ñëpp fa lañ sëy. Man Ngaabu fa laa màggee daanaka waaw. Léegi kon muy boo maanaam billahi damaa gëm ne bis buñ découvrir secret bii sëriñi Ngaabu yi ñiy jiite daaw bii moo tax kenn du Sëñ Tuubaa. Man daal jaaxal na ma ku laal ci moom foo dem sax yaa fay jiite. Kon Ousmane naa la bàyyi nga teg loolu gars yi di la jéem a défier. Suñ paree ma seen wahabis woon daaw ñuy dal ci kawam naan dafa sànkook dafa jàdd yoon, mu dal ci seen kaw dal yu neex.
après Très bien, buñ leen may dara, buñ leen may dara. Léegi damaa wax ni docteur Lo université ba mu jàngee mboolem ña fa génnee buñ doon xool distinction en termes de performance ak góorgóorlu, moom moo jël troisième. Ay doomu docteur Lo ci suuf naa li may wax amul. Ah waaye baax na, da nee naa leen bàyyi leen ma di ma weddi ci mbooloo, bëgguma toroxal doomu aadama, waaye je suis obligé parce que tamit sama honneur moom laay gis, du ma ko bafoué. Léegi nag déglu leen vidéo la, naa ko yónnee sax na bi après mu teg, wala Ibra Faat ma yónnee la ko nga teg. Déglu leen distinction. Et waxuma université, xool leen Sénégal am na UCAD, am na UGB. Bon, UCAD mooy université Cheikh Anta Diop, Gaston Berger, Omar kii Amadou Mokhtar Mbow bi nekk Diamniadio, am na Iba Der Thiam bi nekk Thiès, am na sëñ Ibrahima Niass bi nekk Kaolack, am na bi Cheikh Hamidou Kane bi nekk fële Matam, am na bi nekk Ziguinchor, et cetera. Université yi xam nga dañoo bëri. Yow ñi classé la ci benn université, xam naa bu ñu boole woon université yëpp docteur Lo kenn du ko gis far benn, ndax université am rek jëlu fa premier, troisième la jël. Doomam yi di xataraay. Yéen da ngeen jàpp ni docteur Lo fu mu dem moo fa jël premier. Docteur Lo de seen daara jooju rek lay jël premier. Xaaral ma teg ngeen déglu, xaar leen rek, da ngeen di font, bàyyi leen di ma weddi. Daa leen wax lien beeg yëpp. Xoolal titre bi rek ni, regardez, bàyyi ma wax leen titre bi, regardez.
Docteur Mohamed Alo désigné troisième parmi les diplômés les plus distingués de l'université de Médine. Très bien. Ngeen naan ma damay fen. Acca docteur waxal. Non, docteur waxu sax, dañ ko koy pré dicté. May ma bruit bi, baale ma. Dégg leen. Publicité, baale ma, ignoré. Acca vidéo la YouTube, dégg leen.
المركز الثالث، سعادة الأستاذ الدكتور محمد أحمد لوح.
Mbokk yi, ginnaaw nuyoo ak
الإسلامية بالسنغال.
Nu di leen xamal ni
مدير مشروع الجامعة الإفريقية.
Fóor yi daara ju kawe ji kàggu gu mag ci Arabie Saoudite ca Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ñoo doon ànd di sargalati doomu Sénégal bii di docteur Mouhammad Ahmad Lo.
حجر الأساس المركز الثالث.
Di boroom xam-xam bu ràññeeku.
سعادة الأستاذ الدكتور
Ba loolu sabab na ci kawuk tànn akuk segg gu set, tànn nañ ko muy ñetteelu
الإفريقية للدراسات الإسلامية.
boroom xam-xam bu fa jaar làqe fa ay lijaasa yu kawe.
الإفريقية المعاصرة التي وضع حجر الأساس.
Sargal googu ñu ko doon sargal nag, lépp day delluwaat ci ay naal ak mbir yu mu jëmmal ci wàllu jàng ak jàngaleeg yar ak lépp luy suqali am réew. Ñoo ngi ñaan borom subhaanahu wa taala def ko muy njiglaayam, mu muurloo ko te sàmm ko.
Très bien. Léegi nag ku ko bëgg a dem xool, demal seen chaîne, seen chaîne ñoo ko publier, Dégg Diin. Ku xam chaîne boobu xam ngeen chaîne ñoom docteur Lo la. Oh, doy na, doy na. Chaîne Dégg Diin moo publier vidéo bi doon wane ne distinction bi ñu defal docteur Lo, troisième parmi les anciens de cette université de Médine. Ku ma bëgg a weddi rek, demal vérifier sa bopp. Bàyyi leen di weddi lu ngeen xamul. Gaaw ngeen ana seen ragal Yàlla. Yow vidéo waxee mosoo koo dégg, mosoo ko seetaan, nit wax nga amul. Parce que troisième la jël. Boo sañoon docteur Lo, waxuma la université boobu, mais mboolem université at mooy jël premier. Mais Yàlla dogalul loolu. Troisième baax na, na góorgóorlu. Bu prochainement mën naa jël deuxième, bu góorgóorlu waatee mu jël première. Mais pour le moment troisième la ci université am. Des na nag ñi classé université boo waa boobu xam naa moom ba moom te mille et quelque lay nekk. Ibra Faati, jërëjëf.
Déedéet, maanaam waaw kay, maa ngi profité, damaa gis kii bind amee loolu tax du wax ci màggal gi, di leen wax moom mu ngi dugal vidéo yu am solo ci sensibilisation ci màggal gi. Sëñ bi, yooyu am na solo de, man bëgg naa ci def vidéo sax pour ngeen republier ko après, surtout ci wàllu oto yeeg yooyu ak waa prévention yi. Léegi Ousmane moom, wax dëgg Yàlla am yow chaque jour da ngay wàccoog askan wi. Lu tax wahabis du wàccoog askan wi woon? Loolu moo ma métti. Fi mu ne nii xoola, dañuy ñëw naa la li nga wax du dëgg, teg ko. Boo ko tegee dañ naan miig, danañ toog 5 minutes jàpp 10 yoo xam ne dañ commentaire. Bu gàcce gi wàccaatee, beneen thème jaaraat fi, ñooy commentaire loolu. Loolu kañ ba kañ wahabis yi, kañ ngeen kañ la ñuy tàqale koog yéen fa yel fa yel la? Kañ ngeen am jom bu ngeen défier nit, ngeen dem ba défi bi jeex, ñu xam fan la wànneen di mujjee ba tam wahabis yi? Ma wahabis, kañ la sunna di leera suñ digganteeg yéen? Kañ la suñu riir gii ñu nekkee noonu comme que danoo riir di jeex? Ah non, fan la dëgg di feeñee, ñoo xam ne yéen a nekk ci ak njub, ñun ñoo nekk ci ay caaxaan, ñu mën a gindeeku gone yi nga xam ne ñooñu topp Ousmane Fall di leen réeral ak sëñ Isna Labraar mii ak man mii nga xam ne tikkiwuma dara, ñu mën ñoo wan ginnaaw, xam ne ñun ay caaxaankat lañ, dañuy lëntal, mosuñ lëntal yi ku koy leeral. Démb fii lañ doon sob sobalu man ak sëñ Saliou alxuraan ak sama taaliba bee nu mu tuddee ki bind taalibe Xalil waay Lamine, dem ba ca laay fu wahabisiya, jàpp leen di leen noggatu ci biddaa. Ah, sankat néew mën a fen bi yéeg na fa, waaye waxu ci de. Ay daf ma doon invité Ndakaaru Njaay. Màggal gii nga may invité Ndakaaru, xanaa danga maa en sëñ bi. Màggal gii sëñ bi di jàllaxoo télé yëpp ngi Ndakaar, Sénégal, Touba daanaka, ah lépp ngi Ndaka Touba. Affaire bi transfert de technologie bi nga naan ma bàyyi loolu, ñëw Ndakaaru Njaay débat si ku may débattral seen borom carton moom ma xaw ma Abu Anas la tudd, xaw ma ananas, xaw ma lan, koo xam ne nii ci ruq bi la toog di la yónni, nga ñàkk fayda naan Abu Anas nee na xam nga lii rek jaamu nit la. Yow sankat néew bi, daggal leen ma lii ndax te mu ne dama faa nekk di ko fenalati, ndax moom day fen ba pare di ko jiiñ nit ñi.
Xoolal lii sëñ bi naan Abu Anas nee na foo ko bëggee ak noo ko bëggee. Waaye yow nag yow mii dem ci àll bi di sang ay néew, yow xanaa amoo ay dalil? Yow ñàkk nga fayda, ñàkk nga bopp. Abu Anas xanaa sa yàlla la. Waaw, jàpp néew di leen sotti ndox démb la nga waxee. Ah, dafa ñàkk fulla te lépp may wax mu ne ma boo ñëwee Yëmbal TV, luy Yëmbal TV ak Basir TV. Ma ne ko ñëwal, ñëwal, ñëwal As-Samadiyya TV. Yëmbal TV mooy lan sëñ bi? Waaxu fii ba Dakar, amu fenn fu may dem fu dul Yëmbal TV. Ñàkk fayda, ñàkk bopp. Lu Yëmbal TV lépp rek ngir waaw bëgg seen yi ñu ne débat amaan na fi nangam ak nangam. Waaye fi mu ne nii dëgg ga cay feeñ sax seen yoon nekku ci, ndax lépp ci TikTok bii lay feeñee. Fii lañ nekkoon naan ñu ku ñeme ñëwal, ah amu leen ay dalil. Gaa yi ñëw laa la wax mel ni ay kirike pèlerin. Ah ñeneen léegi sax bay na bay na ko man addillatawul kutub. Gaa yi di ubbi ordinateur yeeg xam nga li sadik ci sofiyanke yi, sofiyanke bu wax comme Ousmane Fall rek lam wax ma ngi tege, ndax daa xam ne wahabis première réaction mooy loolu du dëgg. Fi mu ne lee lu suñ différence ak yéen loolu la, maanaam ñun dañoo comprendre seeni méthode te yéen xamu leen ci ñun dara. Fi mu ne nii wahabis buy wax ci Sëñ Tuubaa xamu ci dara, day for benn élément ñëw wax ko, gàcce dal ko ci, mu delluwaat dem raasaatiwaat. Ñun nag bala ñoo dugg ci dara dañ naan la boo def téere volume passe, ni ko Sëñ Saliou alxuraan di waxee, téere volume passe, demal téere sàngam, tudd tuuru téere bi, tudd ki ko bind, tudd volume bi, bu dee ay volume yu bëri la, tudd passe bi, liir ko ci arab, firi ko ci olof, wàccoog askan wi. Loolu da wahabis da koo man. Nga naa ma ñëwal Yëmbal TV, loolu xeeti ñàkk bopp la bokk. Te ma ne leen léegi yow ñëwal Mbàkke, boo amul paas man ma jox la paas. Léegi ñoom duñ ñëw Mbàkke de, te Mbàkke yéen am ngeen fi rajo Ngaabu TV ngi nii, rajo wahabis yi mu ngi fii. Xaw ma Ngaabu TV la tudd, xaw ma lan TV. Ah kii sa téléphone baa ngi sonné mama dégg Ngaabu TV. Léegi daal man maa yeppare yeppare ba Dakar, awma feneen fa may dem sax fu dul Yëmbal TV, xaw ma lan TV, di fa débattre ak kan koo xam ne nii sax moom woowu ma débat de. Moom fenkat bii mooy wër di ko tëggali débat, te kooka amul fit de. Kooka fi ne kooka moom ba ma yégee ci live bi ne ko pare naa pour débat, dana débat yu amul njëriñ, damay concentré wu ci darsi yi. Kooka fi mu ne nii wax na boppam, waajee ko sonal rek, waajee ko sonal rek, bëgg koo politiquer, bëgg koo wutee buzz, bëgg koo wutee visibilité. Léegi ci résumé, wax dëgg yàlla am ñun ak yéen daa mel ni tàqali ko.
Léegi dafa mel ni comprendre nga Basir sang néew de, comprendre nga stratégie am mook Abu Ananas.
Laa.
Dafa mel ni léegi naan nga leen de.
Maa comprendre. Yow nag nabi am na ci Mbàkke.
Ah.
Nga Taalub live bind ndax màggal bi daal yëpp ci di boleke nit ñi.
Ibra Ibra Fall.
Kan la ci?
Romb laa def mu boleke sama jabar, romb daa mel da koo boleke. Wàcc fa Wahabis ki bind Xaadim Mbàkke rek, xam ko tam naa ne profil bu bi rek.
Kan la? Ah ok.
Yaakaar naa war nga.
Xam naa ko, maa ngi fotom sax, ngan di bopp la yor de.
Wax nga de waa Abdul.
Ah kay.
Bismillah.
Ibra Fati, dafa am laaj bu ma la bëgg a laaj rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bind téere boo xam ne nee na bii mooy sama sunna, man maa ko bind bàyyi ko fi?
Yonent bi dafa bind ab téere? Yonent bi nag bindut ab téere, wax dëgg yàlla bu ma xam man ndax.
Voilà, léegi nag kon ñoom liñ ñu bañal yépp nag ci bépp côté laa lay wax nii, ci wàllu musafifuuna ak mu wàllu docteur ak yépp, liñ ñu bañal ñoom nangu nañ ko seen bopp. Su fekkee exemple da nga ñëw ci wàllu sëriñ, ñoom ñu ngi ñu bañal sëriñ. Soo waxee Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, ñu ne mënta nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des centaines d'années ay différence ba pare gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te même moment boobu noonu suñ la waxee ne yonent bi moo wax nangam, nga ne leen indi leen addilam, ñu ne ñu ngi ci Buxaari yi. Le problème mooy Buxaari yu ci boppam xamuñu ko. Muy benn différence diggante Buxaari ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñaata at moo fa jàll? 2 siècles moo fa jàll. Buxaari yu kon fan la jëlee ay preuve ba am mun ko jël ci yonent sallallahu alayhi wa sallam indi? Kon lépp loo xam ne dañ ñu koy bañal, ñoom dañ koo nangu ba pare. Dañoo am sëriñ yoo xam ne moom lañ gëm, li mu wax rek dëgg la.
Amul hésitation, amul sikki sàkk. Buxaari yu moom muy wax ban ay alxuraan moo ñu déggal ne dañoo war a topp Buxaari yu li mu wax, te waruñ cee benn sikki sàkk, waruñ cee opposé wu. Boobu ma bàyyi côté boobu, ñu ñëw ci wàllu médecine bi tuuti pour wane la toujours dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen a may jikkoy naafeq. Tey jii si ñun, arrêté li ngay def, dama nekk di wax nii. Tey jii si ñun, ku ñëwoon tey di la xibaar wàllu ëllëg, ñu ne loolu alxuraan nanguwu ko, te ku seen soxna ëmb ñu yóbbu ko hôpital, docteur yi defal ko loolu noonu, lii xam le ni sa doom bi liñ ëmb góor la ak jigéen, nuñ koy tuddate waay?
Échographie, écho.
Échographie, voilà.
Échographie.
Échographie, ñu nangu ko, accepté ko, di ci jubilé ne seen doom, doom bu góor la wala doom bu jigéen la. Te ñun ku ci waxoon suba ñu ne xëy bu kenn du ko xam ku dul Yàlla. Muy benn. Ñaareel, ku su sëri suñ sëriñ yi kuñ ci waxoon ne suba da ngay gaañu wala fii si un mois da ngay gaañu, ñu ne waxal kooku day fen, dugg na ci domaine bu mu xamul, suba Yàlla rek ko xam. Te ñoom seen sëriñ si, seen kilifa yi, chaque jour ñi ngi ànd ak nit ñoo xam ne ni docteur moo diagnostiqué ne cancer la amee, ñu ànd ak kooku di ko dooleel, di ko masaw ngir ne nangu nañ ne kooku dafa war a dee. Loolu mooy ban wax ak ban pas-pas la? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Léegi ci mbirum Buxaari mi, xam naa analyse bi ma ci analyser mooy analyse koo xam ne nii li mu bëgg a wax mooy ne niñ nangulee maanaam ci ilmul jarh wa ta'dil, naan diw siqa la, diw du siqa, diw kaddaab la, diw day tadlis te dafa an xana fii, diw dafa nangam nangam, ba def seeni classement. Classement boobu Yàlla wàccewu ko, yónnent wàccewu ko, bay jël xadiisu diw te duñ jël xadiisu diw. Loolu noonu la ñuy wax dëggal, maanaam kii da nga kaa dëggal, dëggal ay waxam, da nga kaa gëm. Niñ gëmee ne ñun lépp lu maanaam nekk ci téere yooyu lu wér la, wala xadis bu mu indi jaar ci règle bi, xadis bu wér la, te règle boobu Yàlla tegu ko, yónnent bu tegu ko, nga nangu ko di ko jaamoo Yàlla. Te pourtant ay nit ñoo teg règle boobu, mais nit ñooñu loolu ñu teg dafa valable, dëppook diine.
Doo nit comprendre nga fi may waxee.
Waaw kay, xam naa fi ngay waxee, parce que am na ñun ñoo xam ne dañuy jàpp ne da nga bëggoon a dal ci kaw Buxaari, fekk daloo ci moom. Daa am luñ teg gëm ko ba pare nga tegal la leneen mu méngoog loola, ñu weddi loola, teg ko ci seen bànneexu bakkan rek. Loolu noonu moo du dara, parce que fi ngay jaaree ba ne diw mii kat ay xadisam war nañ koo jël, diw mii kat xadisam kenn waru koo jël. Mais ñun fa lañ jaaree bay dëggal suñ sëriñ si. Dañ koo natt ci adaala, natt ko ci yeneen yi ba taw seex ko, natt ñeneen comme ni ma nattee docteur Lo ba tadaef ko ne kii moom ay waxam wareesu koo jël, parce que damaa gis lu mu wax mu du dëgg, ma gis lu mu bind du dëgg, ma gis lu mu waxal boroom xam-xam ñu dem fekk waxut loola, te lépp ma ngi fii da ko weddi yéegal. Dégg nga loolu? 100 francs. Waaw, xaaral ma pare. Dégg nga loolu? Looy jënd noonee nag mu amee noonu noonu ci boppam ngeen war a xamee ne yéen gëmu leen dara. Yàlla yonent bi laay topp. Keneen ñëw tegal la ay règle ne la hadis bi wérut, diw ab fenkat la. Kan moo ne la diw moom ab fenkat la? Hadis bi wérut parce que ki ci nekk ab fenkat la. Yow yaa ne ab fenkat, Yàlla moo ne la kii ab fenkat te Yàlla dalaa, Yàlla kay am na lu mu la wax: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Da ngaa def tabayyun boo xam ne kii daxiif la, benn waaye la ko wax rek. Yooyu nag ñuy gëmee rafet njort googu ñu am ci borom xam-xam yi, rafet njort gi ñu am ci jullit ñi, rafet njort gi ñu am ci diine lislaam ak sa mbokkum jullit ngay rafet njort. Yàlla ne na ngeen wattandiku ñaaw njort, ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu, bàyyi leen di espionnante, ngeen dàq loolu lépp, yéen di ñaaw njort ci jullit ñi. Lu waaye wax nga naan ah seytaane ko comme alpha ba fi mu ne nii nit ñëw ne ko damaa gént yónnent bi mu ànd ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jim ci tudd rek tax mu ne ko seytaane nga gént. Laa ilaha illallah, yónnent bi nga naan ko seytaane nga gént, di ko ci jox ay critères yu garaaw. Te yónnent bi mu ne seytaane mënumaa misaal, waxut ne maanaam misaal la wax rek. Seytaane maanaam amul benn xola fa inna seytaan laa yatamassalu bii la wax. Buxaari génn ko xadis boobu, bu ko Buxaari génn wutoon da nga gis ko jam baray ko. Dégg nga Mahad, yaa ngi ubbi sa micro bi rek, bismillah. Mahamadu, waaw, may ma une minute, waaw.
Ibra Faati, li nga wax mooy dëgg. Su fekkee distance dafa am diggante Buxaari ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, distance bu yaatu sax, nekkul bu ndànk, bu li mu ko dawee dafa ëpp sax. Te ñu bëri ci ñoom, man dugg naa ci benn panel, moom dafa jàppoon ne Buxaari yu dafa jamonante ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, muy wax muy bind, moom loolu la jàppoon. Te alors que dafa am distance seen diggante. Buxaari yu ci boppam, soo ko laajee turam nan la tudd, xamuñu ko. 99 ci ñoom xamuñu ko. Muslim xamuñu ko, dañuy jàpp noonu kese. Yow nga mën a nangul kooku nettali ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, nga nangul kooku yoo xam ne yu baari wax na ko. Léegi kee ñëw wax, nga ne ko déedéet, du dëgg, parce que jamononte woo ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ak jamono. Loolu xam nga dafa doy waar.
Lu wér la, mais nag borom xam-xam yi, gis nga li ma neex ci ñoom, ñoom buñ ne xadis sàngam wér na sax, taxul ñu dogg ci ne ci yonent bi la jógee dëgg-dëgg, maanaam mu nekk mutawaatir.
Mooy sànq lii ma la laajoon, ndax dafa am téere bu yonent bi bind ne lii sama xadis la? Amut.
Buñ ne xadis sàngam
Waaw, yii bii sama téere la, man maa ko bind, man yonent bi ne yii mooy sama xadis, topp leen ko. Amut. Ñi topp ci ginnaawam, toppaat ci ginnaawam, toppaat ci ginnaawam, ñoom ñoo jël ut ay kilifa ñu nettali leen. Buxaari fekkee yonent bi, ay kilifa ñoo ko nettali. Ah, ci biir yooyu mu am yum tànn sànni ne yii moom doyloowu ko, mu jël yim doyloo, indi silsilam ne jëlee naa ko ci diw, jëlee naa ko ci diw, diw moom jëlee ko ci diw, te moom kim jëlee ci boppam jëlewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf naan jëlee naa ko ci diw, diw jëlee ko ci diw, diw jëlee ko ba mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay ñetti nit wax, mu door a yegg ci Buxaari. Nga nangul kooku, confirmer ko, fooy dem ngay tiitaroo ak moom. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xam ne ni dëgg dëgg.
Ñoom it boobu wuñ teg, xam nga loolu tamit ak maandu teeg bu magan ci Buxaari, ku Yàlla may ak ragal Yàlla la ci liñ gis.
Moom moo tax ñu nangu ko, moo tax ñu nangu. Kon ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, mu jaral ko dem ci digg àll, xotti fa, woo ay nit jëm ci Yàlla. Mais sëriñ bi, ban problème lañ am di woote ci seytaane ba pare di ci mbubboo Yàlla? Loolu damaa xam nit ñi ba léegi philosophie boobu nan lañ ko mën a dugalee seen bopp. Lan la leen seytaane di fay? Te alors que ñoom seen lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel. Nga dem Madina Gunaas, ki fa nekk dafa jóge ba Fuuta Tooro, utali ba Madina Gunaas, dem ci digg àll boo xam ne kenn nekku fa, mu ne ñëw leen ñu saxal fii shariatul islamiya, jigéen yëpp nañ muuru, buñ fi def lu dul loo xam ne Yàlla nangu na ko. Baay Faal yi fan yëpp loolu lañ nekk di xeex Tuuba. Ñooñu nga taxawal leen, nga yéeféer leen. Subhaanallahi alazim. Te amoo ci benn remords, amoo ci benn tiitaange. Te nga dégg ci hadis, yow nga jàng ko, nga ne képp ku kéeféer loo nit, kéeféer taxaw na. Soit kooku ki nga wax kéeféer mu nekk kéeféer, soit nekk ko, yow mii nekk nga kéeféer. Yow nga nangu loolu, hadis boobu nga jàng ko, ngay xool ay milliers de personnes nga leen di kéeféer loo sans gêne, sans rien du tout. Subhaanallahi alazim wa bihamdi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Man mii de am na ku ne ma ab yéefar la. Man nag moom bu dee ab yéefar laa, war naa duggaat ci lislaam de. Waa jooju bind Daaru Sunna nee na ma ab yéefar laa. Ma Mahamadou, bismillah, yaa ngi ibbi Fuutanke wayal.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Fuutanke. Waaw.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk. Maham, ok, vas-y.
Alma rek, sëñ Ibra Faati, bala ngaa dem Laaju àddina bi ci njariñu wér mën a ñëw moom it.
Jërëjëf Fuutanke. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Waaw, dama la doon fàttali rek ne bala ngaa dem, bu ñuy noppee lii sëñ àddina mi doon laaj ci njariñu wérdu maaxuus, bañ ci mën a dikkal li nga njariñ yi nga xam ne dana
Ah, loolu yow lañ ko laajoon de, dégg naa ko, man kay dama ci kii.
Déet, waaye ba ma waxee nee naa ko dala ko bàyyee, ndax xam naa ne yaa ma ciy gën a mën a kii, yaa ma ci gën
Xam nga sa gis li tontu bu leen koo ci waroon tontu rek ne ko maa ngi yow yem ay taalib Sëñ Tuubaa lañ, jàppee naa li ma jàppee sama bopp.
Waa rek, waa rek, Mouhamadou ñëw.
Bismillah.
Mamadou, bismillah.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Man de, Yàlla dogal na bi mooy sama première muy dugg ci live. Live nag dinaa koy seetaan bu ci mel ne bii, ndax lii sama école laa ko def. Yàlla dogal na su may liggéey, dama nekk ci liggéey nii sax, moo tax ma bëgg a siif rek daw génn. Xanaa di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla dëgëral seen taxawaay. Waaye damay wax ni yenn saay ñi nga xamante ni dañuy dugg ci live yi wahabib si nga xam te ñooy dajji suñu sëriñ si, dañuy am ay argument yu wóor laa ñu si dugg, parce que ñoom dañoo yeew. Souvent damay Déglu live boo xamante ni dañuy am koo xamante ni dañ lay kepp fenn foo xamante ni doo rëcc. Su ko defee ñoom dañ ci profité ci foofu noonu ñu kepp la, di naan la indil ay dalil, indil ay dalil. Donc su fekkee ne da nga mel ni man ci ndongo yi nga bokk, amoo yenn base yu dëgër yi, bu ñu dem ci live yi dañuy déglu man la ci ñoom Xaadim, déglu ci ñoom Nabi, ba am gëstu bu baax a baax, parce que ñoom dañoo saay saay te dañoo mën a wax. Boobu mooy beneen bi ci topp mooy gis nga ñun ñi luñ gëm gëm nañ ko pare, ñun rëcc nañu. Ñoom suñu doom yi di ñëw nga xamante ne de 5 à 10 ans jàpp 15 ans, ñoom la ñuy kàmbal. Donc ñun foog ñu gën a defaraat suñu taxawaay. Tey maa ngi le matin maa ngi déglu borom panel bi, dama muni miinul tur yi, mi ngi wax ci ban di dem bay wax ne affaire yi nañ ko dem ba jottali ko kilifa diine yi. Mu doon lom solo loo xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu njiit ci diine ji, moo xam tarixa ba mun a bokk nag, ñoom war nañ ci xam liy xew ci réew mi, da ci am solo. War nañ di xam ñi dajji seen liggéeyu maam yi din fi baax, da ciy am solo parce que daf ñuy dooleel. Damay dégg sama ma demee xadra, maa ngi déglu ñu naan maanaam mbooloo mi nga xamante ni mooy mbooloo xale kese wóor, mbooloo mag kese wóor. Donc mélange bi dafay mel ni kon moo ci gën a am solo. Voilà, loolu rek laa bëggoon a gannaaw bu ma leen ñaanalee ziar leen bu baax, loolu rek laa ci bëggoon a wax parce que ma nekk ci liggéey bi nii sax moo tax man ma concentré dëgg-dëgg ci liggéey bi ci wax ji. Mais maa leen ñu ñaanal bu baax ngeen continuer fi ngeen teg seen tànk foofu la. Yal na Yàlla dooleel leen, may leen kàttan bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam, Yàlla na Yàlla defal jàmm. En fait dama bëgg, maa ngi jéggalu pour.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama bëgg fi leeral tuuti. Am na ñu bare dañuy attaqué Bukhari alors que ñoom attaqué wuñu Bukhari, dañoo attaqué Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sunna bi la ñu attaqué directement. Ndax sunna am na ñetti étape boo xam ni sunna bi jaar na ci. Commencement bi mooy el kitab al fardiya, ci yenn xadis yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom moo ko autorisé. Am na benn saxiifa dañ koy wax saxifatu Abdullah ben Amr, si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko permettre woon. Am na benn temps ñoom seen xujji naan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na laa taktubu anni, temps yi dafa bañoon sunna bi, ahadis yi jaxasoo ak alquran, ndax dañoo nekkoon xadis al ahd bil islam dafa beesoon. Iqtasara al amr akthar temps yooyu lu ci gënoon xarañ mooy ay récité, dañ doon xifd ak lu mel noonu. Deuxième partie, at-tadarruj wa tadwin rasmi. Tadwin bi dafa commencé à la ras al mi'a al ula lil hijra, après premier siècle. Am na xalifa Omar bin Abdul Aziz moo leen autorisé nañu réunir xadis yi. Xaw dafa ragaloon xadis yi ñu rër ou bien am na ay borom xam-xam ñu bari dañoo commencé di dee. Am na ku ñu wax Muhammad bin Shihab Zuhri, moom moo jiite woon campagne boobu. Ñu ñëw ci troisième étape, moom mooy li ñuy wax at tasnif wal intishar alwasi. Foofu la xadis yi commencé di tasaaro ala yadi ulama kubar, comme par exemple Malik ibn Anas wa Sufyan Thawri. Gannaaw yooyu zaharat kutubul jawami wa sunan sihah. Si troisième siècle la ñëwee hijir, mithl Sahih al Bukhari wa Muslim li tamyiz sihah. Te am na ñoo xam dañuy attaqué Bukhari, ñu naan la ay 4000 hadis. Hadis bi boo xoolee, képp ku ko gëstu dina xam ni hadis yi dépassé wul 600. Am na ñoo xam ne ay tikraar ak lu mel noonu. Donc sànq dégg naa sëriñ bi di wax waxu al jarh wa taadil. Jarh wa taadil, comme par exemple même bu fekkee ci panel bi am na loo xam ni tawaatur la, am na loo xam ni uhaadi. Exemple bu fekkee ne quartier bi nga dëkk am na sa benn maam gisoo ko, mais ñëpp ñu ngi koy seedal lu baax, te ñu koy seedal lu baax na nga xam ni ñii ay fi suqaat lañu, dañoo am confiance te musul dëgg la ñu wax. Donc am na xadis yi loolu lañ sukkandiku. Am na ñuy attaqué, pour mu bañ a guddal kii, am na ñuy attaqué xadis alors que attaqué ñu Abu Hurayra, attaqué ñu Bukhari, attaqué ñu Muslim, dañu bëgg attaqué sunna mais indirectement. Te quant à salafi si ku leen jàng, ku xool seen téere yi ba taw bal usul thalatha, Ba téere tawxid, ñu xam ni kenn mucciwul si ñoom. Ñoom bu ñëwee dañoo dàq madahib arba yu fi nekkoon, ñu jël seen madhabu bopp. Dàq nañu Malik. Am na ñoo xam dañoo keroog ba Fawzan nee na axtaa Malik wa Abu Malik. Ku am audace en 2026 mu ni Malik juum na, Papa Malik juum na. Amuñu teggin, amuñu yar, te amuñu sukkandiku ci aqida salafi, amuñu sukkandiku ci aqida, parce que seen aqida buñ koy limee sanad, faaw ñu am sanad boo xam ni muttasil bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko limee, foo ñu am ci benn koo xam ni suufiyanke, ñoom nañ suufiyanke dañuy jaamu ay armel quburiyun, mbaa ñu gis ci benn maturidi ou bien ashari. Nee nañu maturidi ak ashari nekkoon ci ahlu sunna wal jamaa. Loolu moo taxit yenn saa da ngay dégg ku naan nahnu ahlu sunna wal jamaa. Yéenay kan? Yéen seen madhab moo nekkoon madhab al hadith, ngeen ëlbati ko nga def ko madhab ahlu sunna wal jamaa. Te ku jàkkaarloo ko suñu maam i Aadam mu ni shirk ci benn aaya boo xam ne seen istidlal fa lamma ataahuma salihan jaaluhu shuraka fi ma ataahum la. Nee nañu kii maam Hawa, Iblis moo ñëw ci moom, mu ne ko comme que sa doom yi daaw ñu dund, sa doom bu juddoo da nga koy tuddi Abdul Harith bi amri min Iblis. Ñii ku leen bëgg a xam na gestu seen njaaxum ak seen ñàkk xam ak ñàkk teggin, en plus ñàkk yar. Ku leen xool na xam ni ñoom nit sax warul toog, c'est-à-dire il faut ñu wax li nag si ñoom. Am na ñoo xam ni udkurul fajira bi ma fi, parce que am na ñoo xam ni boo waxee seen gannaaw loolu xiiba la, mais am na ñoo xam ne amuñu xiiba, parce que jaar yi booy lépp loo mën a wax ak ñoom, bu fekkee ni doo ci am tiyaaba, doo ci am bàkkaar, parce que ñoom dañoo indi benn madhab boo xam dañ ko bëgg toj, tekfiir, tabdi ci loo xam ni masail xilaafiya. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Suñu xel Rahman nabi de daa da ngay kii, daa mel da ngaa yéeg léegi de.
Asalaamaaleykum.
Salaam salaam.
Maa leen di tuubalaat bu baax de, ziar leen bu baax, di nuyu Seydina Ousmane, sëñ Khalil, nuyu Nabi, nuyu sëñ Àjjana, gaa yëpp daal. Xaaral ma tënk ko rek ak ñi ci suuf ñëpp. Maa ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Khalil, maa ngi lay ziar bu baax. Bon, dama doon wax que ne comme si démb sànkatu mannequin bi mu ñëwee ci live bi noonu di expliquer, di wax ci débat beeg Abou Anas, man bu ma sañoon gan gi da ngeen koy effacé, da ngeen koy bàyyi, parce que yéen soxlawu leen ko pour di débat ak moom. Instant yi moom mooy wër Facebook fu mu xam soxla leen ba pare bëgg a wëlbatiku di leen imposer ni ngeen di débat ak moom ak ci ban téere ngeen di débat ak moom. Loolu du yoon, parce que moom moo leen soxla, yéen soxlawu leen ko. Parce que loolu li ko waral mooy jamono yee ci ginnaaw ñoom dañoo xatoon ci taqdis bii ngeen leen doon sonalee ba xajatuñ ci réew mi. Léegi nag foofu lañ fippoo na yooyu dañuy débat. Débat yi ngeen di def nag, ñun daanaka ci TikTok bi lañ ko gën a tàmmee. Moom nag nee na ci ay waxam TikTok bi daanaka débat bu ñu fi débat du yegg. Fii débat bu yeggul ci TikTok bi, man Nasir dong laa ci gis muy débat bu yeggul, mais bu ko mooyee débat yi ñu fiy débat yëpp ay yegg, amul débat bu fi dul yegg. Nasir moo fiy débat, ñu jekk ko mu daw na damay julli ji wala nangam, ñoom ñoo koy def, waaye amul benn sufiyanke buy débat fii maanaam te débat bi yeggut. Heure bu ñàkkee yegg ci ñoom la benn damay julli ji wala dañ maa woo la ñuy wax. Kon loolu benn la. Beneen bi ci topp, démb bi ngeen nekkee ci live boobu noonu mooy ma Lamine xaw ma, maanaam gis naa fa jëf joo xam ne itam neexuma, parce que sëñ Saliou sax moo ñu dimbale ñun ñëpp. Yéen bu ngeen waxee ñu jox leen seeni 5 minute, balaa 5 minute yee yegg ñu dagg leen. Keneen wax ba pare ñu jox ko 5 minute mu jeexal, ñu koy dolliwaat yeneen 5 minute. Ñun ñëpp ñu toog di seetaan, te xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne live bi ñun ñoo ko dëgëral. Live bien avant ñu fa yéeg amul woon 15 personnes. Yéen bi ngeen yéegee, yow ak sëñ Saliou ak Taliba Xalil, live bi demoon na 200 et quelques personnes. Kon ñun live bi ñun ñoo ko yéegal, ñoo ko yor. Te li may wax ni lii preuve bi mooy ñun ñëpp bu ñu àndoon noonu benn semaine di désabonné ci wahabis yi, kenn du ci taal live, ndax kenn du ci am 1000 abonnés. Lii mooy dëgg. Yéen yéen a yor doole ji, yéen yéen a leen war di tànci, di leen xool fi ngeen bëgg ñoom ñu fay jëm. Mënuñ ko ñu bàyyi leen seen ruq, désabonné ci ñoom, kenn du ci live. Lii mooy dëgg. Gis nga borom caq du xeex ak borom baatu neen. Yéen yéen a war a yor direction bi, di leen xool fu ngeen bëgg ñu jëm fa, ñoom ñu jëm fa. Waaye benn wahabis day yéeg ci suñu live daan ne du ma débat ak diw wala nangam, du ma débat ak diw, wàccal. Ndaanaan noonu lay def, day yéeg du ma wax ak sëñ Saliou alxuraan, wala kenn yéeg ne Bébé Daxwa du ma wax ak moom, alors que xam na ne Bébé mënul julli te Bébé Daxwa ci julli la koy woo.
Yow nooy wootee ci diine te yow mënoo julli? Boo ñëwee yow moom, bu ñu ñëwee yéeg ci suñuy live, ñun ñoo leen war a imposer ci naka lañ bëgg ñoom ñu doxalee ko. Mënuñu ko, ñu wàcc ci ni mu gën a gaaw, amul négocier. Bu yàggee Sénégal gépp dinañ xam ne ñii ci ay tapp lañ nekk ak i caaxaan. Waaye ñoom ñooy yéeg suñu live, damay defal temps 10 minutes wala diw day noppi ma wax, ñu fekk si leen ci. Man loolu d'accord ma ci. Yéen a yor xam-xam bu wér bi te sell te baax. Yéen a war a xool yëf yi ni ngeen ko bëggee moo koy amee far force, te noonu la war a amee. Ba si sang néew bu mu ñu fontoo Touba TV ak Lamp Fall sax laa ci yemale. Demoo fenn ci live ci fii ñu ko daan defee ci TikTok bi lañ koy defee. Bu mënee, bu mënul mu bàyyi. Te taxadis googu nag la ñuy leeral ba mu leer nañ. Ñaari baan ñett ñu ne xaatimatul munaajaat. Ñoom xanaa chaque jour ñu wax ci ñaata yoon la ñuy yéeg fii di la ko laaj nga leen di tontu. Bu fekkee dañoo bëgg a débat te dëgg leen tax a jug te bëgg nañ mu leer, ci TikTok bii ñu ko commencé ba àdduna bépp xam ko, fi lañ koy yeggalee. Mënuñu ko, ñu toog fi ñu toog. Moom nag ñëpp xam nañ ma niinam wër di def ay vidéo dugal ci làmmiñ wu rëy la yor, mais wax ji Ibra Faty wax na ko démb. Basir débat wut de, ndax amul xam-xam. Moom am mbërëm lay ngem pour mbër yu ñemewut a génne vidéo sax, ñemewu koo def. Waaleykum salaam. Abou Anas daa ñemee def vidéo. Il faut nit ñi xam ne Basir Sangi néew débat bii muy wax du moom moo koy def. Basir débat wut ndax amul xam-xam. Julli sax mënu ko, may wax mu naan ab imaam la. Maa ngi leen di tuubalaat bu baax nag, di jégaluwaat sama kàddu gi nga xam ne yëkkati naa ko. Daf des fois damay xaw a am lu ma naqari rek ci li xew ci gars yi ak gars yi ni ñuy doxalee yéen tam ñuy naqari lool sax, ndax ñun live yi dañ ciy sonn, dañuy tapoter, di partager, di def lépp. Bu ñu fekkee benn borom xam-xam ci kaw live bi, dinañ fexe ba gars yëpp ñëw, ku ñu xam dinañ la ko partager. Looloo tax daal bu ñu sañoon daal yenn yi daal, bu yenn décision yi bu ngeen koy jël tamit ngeen sóoraale ñu ci bu baax. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Rek balaa kenn rebondir, Man ma lancé benn message.
Jërëjëf Nabi de. Demal, demal.
Faati, maa la koy ñaan, di ko ñaan àjjana, di ko ñaan sama mbokku jullit yi. Déglu leen ma nag. Léegi Xaadim Mbàkke, xam ngeen ko, démb dama ko def capture, naa ko yónnee na bi mu taf ko. Déglu leen titre bi mu def. Lan la def? Sëriñ Touba, sëñ Muntaxa, sëñ Bass Abdou Khadre, ba jantub dëgg ak Alpha Bala. Alpha Bala la jël def ko ci kanam, daal di bind spécial dajji màggal Touba, di leeral tappale yoonu murit, daa def ci suuf Xaadim Mbàkke. Waa léegi ku mel ni après man ay xaadimu xuraan sunu bos sëñ Saali alxuraan, mais man sama gars yi tamit nag des fois man dama leen dul comprendre. Léegi koo xamee ne moom taa la live am, déglu li mu def affiche bi de, mi ngi nii, dama koy yónnee yëpp, dafa naa la ko yónnee yéen ñëpp. Spécial da Serigne Touba la def ca ginnaaw, sëñ Bass Abdou Khadre, sëñ Muntaxa Mbàkke ak jantub dëgg, jël alpha ba def ko ci kanam, daal di bind spécial daj yi màggal Touba, di leeral tappale yoonu murit. Mais léegi man sama mbokk yi dama leen du comprendre fan tool taalaat na laaj ñoom ñekk ñëpp ñu fay, mais nañ leen ñu genre yu mel ni da nga leen di multiplier par zéro. C'est que man yi laa du mën a comprendre. Dem toute la journée lii la def affiche ba ma capturé ko. Tey nag di deful affiche bi nii, mais dafa def ndax màggalu Touba bi daala wala ma nga noonu gars yi nekk fa. Mais yooyu pour lan? Lu ma ci nekk lu ma lay waxal, dafa am ñoo xam waruñoo dem seen live di wax ak ñoom. Bu fekkee nag jàpp ngeen ne ku ñu war a dem, ah ma xam ne mën maa juum, waaye lii la def affiche, mën naa leen ko yónnee ngeen xool. Su fi nabi nekkoon léegi ma yónnee, wala Ibra Faat bàyyi ma yónnee la ko nga def ko affiche fii ñëpp gis. Su ñëwee taxaw naan sofiyanke la, ab ban sofiyanke mooy naan leeral tappale yoonu murit def affiche. Xanaa wax bi sax ak mosuñoo àgg ci wax sax ju ñaaw ju ñàkk teggin gi, leeral tappale yoonu murit moom Xaadim Mbàkke. Mais gars yi tamit doo comprendre quoi, dafa am live yoo xam ne jarul dem.
Ku defar affiche boobu moo ne moom suufiyankel.
Waaw, mais non, ñoom ñoo gën a xam, mais ku def affiche bi di leeral tappale yoonu murit, après ñu fay dem taxaw di wax, c'est-à-dire man xam naa daal naa dese sama TikTok am jàmm quoi, parce que da nga dul comprendre, da ngay liggéey am ñu yàq. Léegi lu ñuy dem ca live am, est-ce que waroon nañ leen wax sax yéen bu leen fa teg tànk? Ku def affiche bu mel nii démb démb la ko def, ma capturé ko, yàgg na fa lool affiche bi, ñoom leer na ma ni gis nañ ko te ña nga fa woon di jéem a lay lu ma lay layal ci màggalu Tuuba. Ban murit moo ñëw taal live am naan ñëw leen ñi leeral tappale yoonu murit? Ah, ngeen di fa dem di toog di xaar kii ma nga fa sëñ Saaliw alxuraan moom dem koy woo nañ ko ba tey bàyyi kii ma nga fa, mais bàyyi leen tappa, bàyyi leen ñii. Léegi ëllëg ñu ñëw fii ci suñu live yi doole live yi, déedéet, fa la ñuy dem. Te buñ fa demoon nemul woon un deux kenn am nañu bëri ci ñoom jéem nañu essayé taal, kenn ñëwtu fa, ñu bàyyi gisoo dooleel, mais ñoom ñoo leen di dooleel. Dañuy fekk seen mbokk yi taal duñ fi ñëw, dem ci ñi nga xam ay xaj sax ñoo leen gën, ñi fay dem di jéem a lay lu may layal ci màggalu Tuuba. Gaa yi layal bi daa loolu am mu fay nekk di layal pour lan?
Vraiment nag da bu ngeen bu amee ku mën a wax ak ñoom, ngeen woo leen ñu wàcc fa. Te Xaadim Mbàkke, bàyyi leen ko, du ko baax, day mbubboo yoonu murit, mais booy compter yoonu noonu l'islam te boolee woo ko ci rek juum nga. Maa ngi jéggalu, loolu laa bëggoon a leeral daal.
Salaamaaleykum. Man ci li Nabi de doon wax léegi nii ci laa bëgg a ñëw. Sunna mi bu doon ko wàccee de, ab Sofiyanke la daa tudd Sunna di ruube rek.
Waaleykum.
Sunna, noo def?
Sunna mi ci ñun la bokk de.
Ci ñun la bokk, waaw, loolu laa wax. Gars yi bu ñu ko wàccee, parce que sànq ba tey mi ngi yëg di wàcc rek. Léegi xam naa gars yu bëri nag sant bi, gars yu bëri xam naa sant bi moo leen di yóbbaale. Dañuy jàpp ne am murit la, ndax ñuy gis mu bind Xaadim Mbàkke rek, waaye
dañuy jàpp ne am murit. Moo xamul nag sufiyanke ñooy dund sunna. Sufiyanke, Yàlla xam ne ñooy dund sunna. Waxaa bee dundul sunna. Yow kuy dund sunna réere fiq l'islam kay, pour nga ne siraatal mustaqim, pour nga ne fiq mooy tax nga ne siraatal mustaqim. Fiq moo lay wutale kat ci weddi Yàlla. Mais xamoo dara si fiq. Jullit bi nga xamante ne xamul bu julleem bu si yokkee wala mu wàññi si nu mu koy defaree, xamoo faratay njàpp, xamoo faratay tiim, noonu di la wax sunna, yow nga am ba nga am complexe nor am complexe naa yow dundoo sunna. Yaay wallaay am sufiyanke ñooy dund sunna. Seen lépp dafa am yax bu leer sa alxuraan. Waxuma la ay hadis de, mais yax bu leer sa alxuraan. Sufiyanke ba nu muy def gannaaw farataam, istigfaar, zikrullah, salaatu ala nabi, ñett yi nii bépp jullit bu ko bàyyi ginnaaw tardé. Maanaam yax bi nga xam te ne amul ndawal nga yor. Moo waxaa bee du jooy, xol bu dee wow koŋ, lu mu gën a dem xol bu dee wow koŋ. Tudd Yàlla mooy nooyal xol, mooy dundal ruu doomu aadama. Kon ñii mooy Yàlla xam bu mu gis ay borom xam-xam yu di débat sax, ki nga xam ne yow xamul dara si fiq, kooku du jarul sax débat ak moom, jarul. Wallaay ñu leen di may débat yi wala nang sang ay topographe Ousmane Fall gi mécanicien yi, ñun ñooy wax ak ñoom de. Ba léegi mooy ñu fi daaj yi li fi mag ñi teg. Billaahi wa taala, képp ki nga xam compte nga Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikhul Khadim, Seydi Hadji Malick Sy, wallaay da ngay nax sa bopp, amoo affaire ak wax ji, wax ji loolu, wax ji, wax ji loolu. Bu fekkee am na yenn rectificatif yi ñu war a def ci tasawuf.
Xaaral ma pare nga doog a ñëw.
Maaleykum salaam. Yenn rectificatif yi ñu war a def ci tasawuf, ñaata yoon la seen Rafa yi Mbàkke di génn di indi ay correction si màggal gi, di wax jullit nu mu mel? Ñaata yoon la Sëriñ Mbay Abdu di wax si màggal mu war a mel? Am na li nga xam ne sagam yéen yi ñoo si muccul, nitu Yàlla yi tamit duñ si mucc. Yéen Yàlla instant waxul fenn doomu Yàlla la, mais ay nit ñoo leen si ginnaaw nee ci doomu Yàlla la. Mais pourtant yow jullit bi nag la mos devoir, da ngay dem directement jël message bi nga xam te ni moom la yéen instant wax, dafa woote jaamu leen Yàlla bi nga xam te mooy seen borom di sama borom. Mais li ko nit ñi waxal si ginnaawam, loolu yow doo ko concerné. Serigne Touba tamit loolu moom mënuñ si mucc, El Hadji Malick mënu mucc si loolu noonu. Xoolal ñoom si lan lañ tegoon seen nga topp si loolu noonu. Mais bu tax nga yow nga ñëw, yow say faru ay yow maîtrise woo ko, nga toog di wax keroog kenn si ñoom dama yëg mu ne waa kii moom bu fi yëg ay farata lay laaj. Jullit bu réere farataam, lu muy jaamu Yàlla? Sunna ma ne la Sufiyanke ñu dund sunna, waxuma ko pour parloo, wallahi waxuma pour lu leen neex wala lu naq di waxaa bi yee. Ndax bu nit bu wax si lislaam lu am li nga xam ne war na ko jomal, ndax lislaam Yàllaa ko moom, suñu Borom subhanahu wa taala moo ko moom. Sufiyanke Yàlla xam ne ñuy dund lislaam, li ñuy def li dafa am yeex bu leer sa alxuraan, istixfaar la, zikrullah, salaatu ala nabi, gannaaw say farata. Waxaa bee ñi munu xool leen képp ku mu nekk seen ko nekk waxaa bee, xool leen, seetlu leen ba xam cinq prières dinañ ko assuré si jàkk ji. Yàlla nettuwu leen sax cinq prières ñu assuré si jàkk ji. Ñu ëpp si ñoom duñu fay bor. Kon waxaa bee du dërëm. Idéologie bi nga xam ne fond bi baaxul, forme bi baaxul, kooku nit sax nit nanguwul nekk waxaa bi, nit maanaam am nit ni socialement nekk nanguwul nekk waxaa bi. Doomu aadama même bu li nga xam te ni maanaam nite nekk nit moo jiit su nit balaa nga nekk nit ki bu àndul ak xelam sa sariya wàcc na ko. Kon lu njëkk balaa nga nekk jullit da ngay nekk nit, nga nite ba pare nga soog a dem jëm am benn relation bi nga xam ne mooy ki la sàkk, mooy sa borom subhanahu wa taala bi la sàkk. Mais sa diggante nit ñi rafetul, sa diggante Yàlla rafetul. Yow ana sa dund? Kon yow ban njëriñ nga am ak société, ban njëriñ nga am sa bopp? Amul kenn si ñoom ko amal kenn boppam njëriñ wala société bi njëriñ. Wax dëgg ak dëggu nag du benn. Waxaa bee mën na wax dëgg, mais fekk en réalité dëgguwul, moom si boppam dëgguwul. Docteur lu muy aaye yi moom mu ngi woote ba nee na mbooloo moom daka barkat bu ko si ñoom mu ne la fu mu nekk sa alxuraan. Léegi docteur lu naan Fall wax dëgg la, fan la Yàlla wax ni docteur la sa lii la barkeel naa ko. Kon nag nit ki balaa ngay xeex ak moom da ngay jàng profil, nga xam ko ba pare. Loolu bu mu si metti kenn. Leen daal xam ne bépp jullit bu noonu Serigne Touba, El Hadji Malick Sy, Da ngay nax sa bopp, amoo affaire l'islam. Ñooñu seen yëpp si lu leer dañ ko dund, ku leen topp nga raw. Maa ngi jéglu bu baax a baax.
Jërëjëf Sunna. Sunna man
Jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci dagg gi mu leen di dagg. Ma ne Waaw, ma ne.
Dugal ko ndànk, dégg. Waaw.
Maanaam sëñ Ousmane li mu doon wax, sëñ Ousmane Fall li mu doon wax, loolu mooy dëgg. Ak ki wax ba pare wàcc, maanaam yéen a leen di dooleel. Ñoom amuñu benn xam-xam boo xam ne nii dinañ ko teg. Dañuy teg xel, xel lañ lay teg, di la poser ay question. Boo leen poser ay question, yow ci boppam yaa koy mujj répond, ñoom duñ ko répond. Te seen live yooyu ñuy def, ñoom liñ ciy jublu, maanaam yow nga dugg ci, sa meneen mbokk murit dugg ci, keneen ak keneen dugg ci, ñu kepp la. Leen ciy jublu mooy di la wax lu la naqari. Yow doo wax de, heure boo bëggee wax dañ lay dagg, di la wax lu la naqari, di la wax lu la naqari ba keroog ngay wàcc sa bopp. Loolu la ñuy bëgg, mais dara loo xam ne luy leer ci lislaam ñoom bëgguñu ko. Même boo leen doon leeral ba leeral leen lu mel ni jant bi, ñoom duñ ko gëm. Kon li am solo ba am solo mooy ñoom ci boppam ñun danoo war a bàyyi seen ay live. Man ba ma fa duggee, la taxoon ma dugg fa mooy maanaam man damaa gis photo sëñ Tuubaa bi, gis photo Alpha Ba bi mu def ko Xaadim Mbàkke mi sëñ Ousmane mii doon wax. Mais ba ma fa duggee dama ne ko da ngay tooñ, parce que loolu ci ak tooñ la bopp. Loolu tamit bokk na ñun suñu wàll ñu jéem a dindi loolu. Photo sëñ Tuubaa kuy foo waru koo jël di ko taf, wala ku ci koo xam ne nga ñu xam la mu leer nañ, ñu xam ne yow mi yow diw yaa koy def, waruñu koo bàyyi. Ba ma duggee nag wax naa ko, nee naa ko da ngay dindi photo sëñ Tuubaa bi wala man duma wàcc live bi te yow doo fi waxe. Mais ba mu sonnee dafa ma mudd wàcce mu bologem. Mais damaa bëggoon lépp lu muy wax ma koy tànqal, ma koy tànqal ba keroog muy dindi photo sëñ Tuubaa bi. Loolu moo taxoon ma dugg fi. Man wax naa ko leer, ba ma ko waxee muy dàkk-dàkkal, ma ne ko yow li taxoon ma jóg ñaar la, ba xam yow da ngay leerlu wala yow koo naqaral nga bëgg. Ba muy làkki daadaa ma xam ne xel ne kii fële la féete, ma ne ko nag photo sëñ Tuubaa bi comme da ngay tooñ ak bu sëñ Muntaxa bi da nga koy dindi wala man duma wàcc live wala yow yaa may wàcc. Yàgg naa fa ak moom, moom moomu mujj wàcc mu bologem. Yooyu noonu dañ ci war a bàyyi xel. Photo sëñ Tuubaa bi ci boppam kuñ ci xam waruñoo nangu di la bàyyi sax ngay jël photo sëñ Tuubaa naan danga koy taf di ci wax loola neex, wala nga naan danga koy taf sa laafi. Ñu ci bëri ci ñoom photo maam Seex dañ koy jël di ko def ci seeni profilé. Yow ki nga bañ ba pare di ko xëcc aw mbooloo, bañ na nit ki ba pare di ko di jël seen photo yooyu pour bëgg buñ ko defee ñu ne ñoom ab murid leen di dugg seen live yooyu. Loolu waruñu ko nangu. Ba pare seen live yi ñun ñoo koy dooleel ci boppam, ñu bàyyi leen carrément. Koo ci xool ab live fam bu dee ñoom kese la duñ mat huit personnes doon ko mat. Li ñuy bëgg di ñu épinglé, di ñu dugal seen live, yow doo wax, ñu lay tànc di la wax lu la naqari, di la léebuwaale ak gaaruwaale ak di gaaruwaale sa sëriñ. Yooyu noonu dañ cee war a yeewu. Ñoom bëgguñu ko leen leeral ci lislaam de, bëgguñu ko leen leeral ci diine. Ñoom la leen neex moo leen neex, nañ ca nekk te bàyyi ci ñun lu nekk. Waaye ñun tamit nan am fulaay fayda joo xam ne duñ leen ca bàyyi. Li kii waxoon tamit bañ a abonné ci ñoom, man de abonné wu ma ci kenn, waaye fi ne actuellement ni maa ngi xool képp koo xam ne yaa ngi def ci live ci ñoom, abonné woon ci man, dama lay retiré ba pare bloqué la. Man li may jékki-jékki di abonné ci nit bëriwut. Xam naa ñu ñoom ñu ci bëree bëri ñoom ñooy abonné ci man, waaye képp ku ci abonné ci man, su ma gisee ngay def live wala ma gis nga def vidéo boo xam ne jaaruwut, duma ko xool sax, damay dugg directement ci compte bi ma dindi la ba pare bloqué la sax. Waaw, loolu moom xam naa ko ci. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla yokk seen xam-xam te leeral seeni dënn ci barke Borom Tuubaa.
Ju safar, jërëjëf, ñu ngi lay bàyyi la, ñu ngi lay siyaar bu wér a wér. Man li nga xam ne moom laa bëggoon a àdduwaat rek mooy li ci li Nabi de doon wax léegi nii. Dama jàpp ne dafa am loo xam ne par rapport ak li xew démb, pour ñi nga xam ne fekkee wuñ ko, waajooju noonu di sotti ndox dafa ñëw ne dafa doon invité Ibra Faty débat parce que ananas dafa war a ñëw nangam nangam, et que bu dee Sëñ Saaliw alxuraan dafa leen a laaj 75 bi. Yaakaar naa coow loolu noonu jot nañ ko fi leeral démb. Li ko Sëñ Saaliw wax mooy benn njëkk gi, man damaa mës a gis ci àdduna maa la soxla waaye yaa may wuyu si. Maanaam yéen da ngeen ñoo moom, da ngeen ñoo jur, da ngeen ñoo jënd, da ngeen ñoo ëpp doole, wala da ngeen a dof te amu leen am xel. Man maa toog ci sama xel manat ne dama laa soxla ab débat, daa am lu ma war a leeral, nga yónnee ma ab message, ma ne la saa soo jàppandee incha Allah bëgg naa ko. Dèjà ci message ba da nga caa fenal ay nit, ndax yaakaar naa audio yi génn na fii nii. Bi nga ca fenalee ay nit ñooña, bañ ñëwee version bañ joxe, version ba nga joxe woon bokkut. Donc su na su loolu laa doon wax sànq, mais bi nga naan waxaa bis mën naa wax dëgg, waaye Dañ dul jëf dëgg, dañoo mën a fen. Loolu may wax ci dañoo mën a fen. Seen téere yi ay fen a ci ne, seen bopp yi ay fen a ci ne, ñoom xale yi ay fenkat lañ. Ndax ay fen moom layal ko dafa expliqué ne dañoo mën a fen dafa yomb. Mooy mësu leen a gis fii ab waxaabiste boo xam ne commencé na fi débat ba dem ba ci yàgg mu conclure. Conclure nag mooy fa ñuy tëjee wax ji, mooy bu pënd ba wëree, li ko sëñ Ousmane di waxee, dañ naan bu war yàggee léegi gawar feeñ. Amut benn war bu fi waxaabiste war war bu yàgg. Maanaam moom koy day cof fii, cof fii, cof fii, cof fii, cof fee, cof fee, cof fee, bu paree daw. Waaye laa bu dee Cheikh Cissokho démb nee na téléphone bi 1% la desoon, toogaat na fi 45 minutes, xam naa am na ko yaa 33 10 la yor moom. Ndax téléphone bi li mu fonctionné, man sama 100% téléphone mënu ko. Bu dee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, leneen la ñuy def mooy dañuy ñëw ubbi débat bi te duñu ko, ndax xam nañ yoruñu lu wér, dem ba ci biir, soit ñu daw, soit ñu fexe mer loola ba nga wàcce leen. Donc lii moo fi ne, duñu ay waxkatu dëgg. Loolu moom dama bëgg ñu leeral ko ba pare, buñ ko fi jëlee di ko yóbbu fenn. Ay fenkat lañ, dañuy fen. Li Jóob Fall naan dangay fen, dañuy fen. Léegi man damaa mës a gis ci àdduna, man maa soxla sëñ Mbaye Thiam, man maa bëgg a waxtaan ak moom ci benn point, waaye man maa koy wax sëñ Mbaye naka ngay waxtaanee ak man. Sëñ Mbaye ñëw naa ne ah sëñ Mbaye kat dama laa bëggoon a seet si pour ñu waxtaan. Loolu mooy première proposition bi, da ngeen ci bàyyi xel. Foo ko bëggee ak noo ko bëggee la ñu waxoon ñoom. Ñu dem ba ci biir ñu ne ñoom mënatuñoo ñëw Mbàkke ndax seen sécurité néew fa. Waa xanaa da ngeen dut ay góor? Waa xanaa da ngeen amut fit? Xanaa da ngeen dut lekk lu baax? Bu ngeen ñëwee Mbàkke kan lañ fay dóor? Da ngeen ragal ñu dóor leen, da ngeen ragal ñu xas leen, da ngeen ragal ñu rey leen. Lu seen problème en fait? Problème bi mooy amoo fituk ki ngay song ci réseau yi tout le temps, amoo fitu dem affronter ko sur le terrain, parce que jàpp nga ne boo fa demee lu met dal fay dal. Ñu ne la d'accord, nga ne nit ki léegi par la force yow yaa may wuy si. Maanaam nit ki dafa war a pause liggéeyam, pause ay soxlaam, pause famille am, pause lépp li muy def, paasal boppam, xëy sangu ba déjà yéen énergie boobu jaru leen ko. Maanaam ma xëy sangu, sol yére, génn, jël oto, bu fekkee dafa sama oto bopp, ma dawal ko ba egsi ci yow, daal di gaare, daal di ñëw nuyoo ak yow, daal di toog fi nga toog pour man ak yow ñu waxtaan ci waxtaan boo xam ne yaa ko sàkk woon. Waaye yéen lii waxi nit la, lii jàpp ngeen ne waxi nit la, ñoom dañoo jur. Ñu jóge ci premier point, ñu jóge ci point boobu noonu, ñu ne leen léegi nangu nañ leen a fekk si fi ngeen ne. Xam nga lu ñu wax? Dañoo bëgg léegi bu ko defee nga ñëw Yëmbal TV, bu ko defee nga jàll fay waxtaan. Déjà ku jógee TFM barki dem, lu muy def Yëmbal TV? Yëmbal TV ñaata abonné la am? Du ngeen ma xoolal loolu ngir Yàlla. Ñu pare ci point boobu noonu, c'est-à-dire que yow Bachir amoo fit, ki la yabal amut aw fit, parce que ñemewut a dem sur le terrain affronter la personne. Pour man góor loolu pas-pasu góor sax, waxuma la ay waxaabiste ak ay yooyu, mais góor en tant que tel boo xam ne jaar nga fi nga war a jaar ci ngóor a, xanaa saw fit sax war nga ko war naa xaw a dëgër dëgër goo xam ne xam nga ne Ibra Faati ngay fekk. Ibra Faati mii yow yaa ko ëpp, kii entraîné wut di bi mu tekkee jabar yàggu daa si day seetu lu mu la fay def, da lay rey, da lay dóor. Ñi fi ne ñi fi dëkk Mbàkke bëriwul, daanaka 10 nit dëkkuñu fa Mbàkke. Léegi kan lan lañ la fay def en fait à la fin de la journée? Lan nga fay ragal yow? Expliqué ñu loolu ba pare. Nga ne waa léegi dañoo bëggoon nga ñëw fekk si ko diggante Thiès ak Dakar. Waaye yow xam ñëwuñ Thiès, waaye yow xam ñëwuñ Dakar, yaa ñu paasal. Première chose, lan moo tax nit ñi war a bàyyi seen liggéey pour fekk si leen par rapport ak débat boo xam ne yow yaa ko sàkku? Encore une fois, et je le rappelle, c'est-à-dire que yow yaa ma soxla, mais man maay déplacé wu pour ñëw faj sa soxla, damaa jébbalu ci yow. Nga ne bu fekkee TikTok bi débat yi ñu fiy def benn débat du yegg. Léegi débat yooyu kay li koy teree yegg xam nañ ko, on analyse la chose de manière très simple. Ay dawkat ngeen, 34 000 abonnés saram xooli loolu, 34 000 abonnés daa jar kenn di déplacé wu. Yow loolu nga xam ne boo amoon loo fay nëbb, boo ko fay teg chaque jour kenn du ko gis. Léegi li ma doon wax sànq, yow nga ne man maay déplacé wu pour ñëw fekk si la, damay tëj samay activité, damay tëj sama boutique. Kii ne la man sama boutique bi lii lay indi par jour, bu fekkee mën nga ma ko rembourser, man mën naa ñëw. Nga jóge ci loolu dem ci keneen koo xam ne moom moo ne la carrément yow sëñ bi ñëwal, saa soo ñëwee, boo ñëwee fi ngay añee incha Allah. Xam naa da ngeen a xiif, du ngeen lekk lu baax. Man bu ngeen ñëwoon Mbàkke foofu noonu, man dinaa leen jëndal am xar gàtt gàtt moom boo xam ne da ngeen ciy lekk ba suur. Xam naa ne gëj ngeen lekk yàpp. Bu ngeen ñëwee lekk ba suur, naan ba man di toog, ngeen waxtaan, ngeen dem ñibbi. Xanaa loolu fit aw fit sax, xanaa bu dul xam-xam sax, xanaa am nga fit bi. Xanaa boo ñëwoon sax salaamaaleykum, na nga def, maa ngi fi, yaa ngi jàmm, ñu pare dem. Débat bi amul benn sens. Léegi nga ne yow TikTok bi débat bu ñu fi def du egg, mais barki dem defuñu fi débat ak El Hadj Saliou, débat bi eggut ba El Hadj ñëwaat afale tour si yóbbu soow, ñu waxtaan ci jàmm, jàll ci leneen. Ñaata débat ñoo fi egg fii nii? Déjà je ne vois pas la pertinence de débat sur le terrain, sachant que yéen jàppe ngeen ne ñun ay yéefar lañ, waru leen a toog ak ñun. Seen sëriñ da leen a tere toog ak ñun, yéen yéenay sàkku débat en présentiel ak ñun. Kuy fen, yéen wala seen sëriñ? Parce que ki nga xam ne moom ngeen yaakaar nee na leen mbedd muñ jaar waru leen fee jaar, donc yéen waru leen a toog ci benn plateau, ñu toog ñu jàkkaarloo pour débat. Léegi ñu jógee ci problème boobu noonu, yow nga ne am na lan lu ma waxati woon, am na waxi dof yu ma waxati woon démb sax. Waaw, léegi bu ko defee Abou Anas moom da nga koo xaw a ragal, moo tax ñeme woo fa ñëw, parce que da nga yor loo xam ne bu ñuy wax was seytaane bi. Encore une fois, et moi je le dis, moi je crache pas mes mots, damay wax li wax ji mu leer carrément. Was la ñu jox 5 minutes moo xam pare ñu jóge 3 minutes dolli ko.
Sëñ Saliou Alxuraan wax une minute, xaw ma 2 minutes, 2 minutes, Ibra Faati wax 3 minutes, ñu pare dagg taaw Ibra Faati ne léegi dañ koy yokk ci taaw was. Looloo tax gars yi dem dawuñu woon. C'est que vous êtes bête et vous êtes con. Bu ngeen ñëwee fii, was mi ngeen di wax noonu ba ngeen da ngeen ko yokkal 3 minutes, bu ngeen ñëwee fii modérateur la fi. Barki démb la fi toog di yalwaan nan Dambake. Et ça, c'est des choses qu'on se dit. Ah, ñu pare ci loolu, ngeen ne yéen Abou Anas li tax moom gars yi ragal ko, c'est parce que moom li muy wax da koo mokkal, et que mokkal gi mu ko mokkal tax na ba moom buy wax ay dalil du ubbi ordinateur. Waa léegi, depuis à partir de quel moment est-ce que ubbi benn téere ne la téere baa ngi nii, jàkkaar loolu ak moom? Xanaa ki lay wax ne dalil bi ba nga fekkee kooku jàngoon na téere bi ba pare, da ko ubbi ne la mi ngi nii, pour xam ne yow ab weddikat nga, loo tegul sa bët doo gis. Mu ne la léegi téere baa ngi nii, mi ngi nii. Xanaa léegi man bu ngeen ma laajoon ab dalil ci téere boo xam ne mosuma koo xam, mosuma koo jàng, nan laa koy génnee ci ordinateur? Téere boo xam ne 300, 400, 500 pages la, ma ne salaamaaleykum, léegi téere bi dama ko ubbi ne la page nangam, boo demee dalil bi mi ngi fi, boo demee xadis baa ngi fi, numéro xadis baa ngi nii, maa ngi dem recherche ko ubbi ko. Amul fenn ku fi mës a recherche benn dalil pendant 2 heures de temps. Ku ko fi recherche à la seconde la koy jox. Ousmane Fall bu lay jox audio da la koy jox à la seconde. Ça veut dire que amoon na ko, il en avait connaissance et xamoon na loolu. C'est juste que dafa xam ne yow ab naafeq nga boo xam ne lu ñu la wax doo ko gëm, parce que jàpp nga ne ñun ay yéefar lañ, duñu wax dëgg. Te yow malheureusement yaay fenkat bi nga xam ne yaay taalibe fenkat bi, parce que sa sëriñ ci téere day fen, ci jëfam day fen, ci comportement am day fen, kanam gi sax kanamu fenkat la yor. Ka ca des day théâtre. Ku mujj gi mooy ko doon way xaw ma joyeux anniversaire, waaye bu neex boobu noonu toog ci piano bi. Ñooñu ngeen am. Imaam kan kol gu rafet, kol gu ñaaw lay sol ak yeneen ak yeneen. Ñu ubbil la ko indi nga ne léegi le fait que ñun dañuy ubbi benn téere di la ko wan ci ordinateur, loolu mooy wane que dañoo ñàkk xam-xam. Mais on est dans quel monde en fait? On se fout de qui? Et loolu c'est un autre problème. Beneen problème majeur bi nga xam ne dañ koy am tout le temps, dañ lay wax ne la waaw, sofianke yi ñoom dañuy def tel bàkkaar, dañuy def tel bàkkaar, dañuy def tel bàkkaar, dañuy def tel bàkkaar, parce que bu ñu ñëwee ci live lan lañ lay wax? Sëriñ Tuubaa li mu la jàngaloon baax na, mais taalibe yi li ñuy pratiquer baaxul. Waa léegi nañ jëlaat même jugement bi ñu teg ko. Bu fekkee loolu moo tax dañoo war a mabal yoonu murid wala dañoo war a xeex lépp luy tarixa. Tarixa baax na, waaye ñi fa ne dañuy juum. Alpha Ba bi mu demee Maroc juumut. Njuum ak Alpha gi fi ñu koy dugal? Kon kay buñ sukkandikoo ci loolu, Alpha Ba daa juum, Ahmed Lo daa fen, Omar Sall day nettali ay textes yoo xam ne dañuy dem di ko faar di ko indiwaat. Léegi finalement ñun lan lañ war a màbbal? Imam kan barki démb la fi doon jàngale cours de masturbation.
Bàyyi la Tamit daa ëmbal dégg, bàyyi la daa ëmbal dégg.
Moom ci ëmbal la dëkk moom, xam naa ne moom wax dëgg Yàlla kéemaan la. Léegi problème yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, yéen seen li ngeen ne yéen fan lañ koy saal? Beneen affaire boo xam ne daf ma gën a marqué mooy képp koo xam ne dafa jóge ci yéen ñëw fii, xam nga lan lay wax? Damaa libéré wu. Du ne damaa génn. Xam nga ñun ñu jóge ci ñun sax dañ naan man damaa génn ci yooyu, maanaam man maa dem ba ci yàgg ma génn. Mais yéen ñi génn ci yéen ñëpp bu ñëwee, xam nga seen témoignage lan lay nekk? Bu dee Souleymane moom, man je sais pas comment le caractériser, mais lan la lay wax? Docteur lay yoo xam damaa ko wasee soof parce que daa mën a fen. Gambaas mi fi ñëw barki démb lan la wax? Je sentais que j'étais abusé, dañ ma doon use, mooy ci wàllu mbedd dañ ma doon use. Kan moo téye ci lu leer? Yéen benn mafia criminelle nga yor boo xam ne ku ci génn fi nit yi day sant Yàlla ci génn gi génn ci yéen. Beneen affaire bi mooy yéen ñiy génn ci yéen yëpp, bu ñëwee ci ñun dañuy xam ne dañ fa daan représenté dara pare. Bu ñu ñëwee fii ñu ñooñu bu ñu waxee dañuy xam ne ay boroomi xel lañ. Mais ñi ngeen di tiitaroo entre guillemets que dañoo génn ci ñun dem ci yéen, nañ ci woo kenn mu taril ma Mafaatihul Jinaan, bu dee am murit la, wala bu dee ab tijaan la woon mu taril ma salaatu fatiha, wala mu wax ma lan moon na ci lazim, wala kan moo ci jëloon wird maaxuus, wala kan moo ci, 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 wala kan moo ci. Yéen vous récupérez des gens yoo xam ne dañ la doon wax juste que ne dañoo juddu woon ci loolu, waaye ñoom doxuñu woon, xamuñu woon. Yéen ay anciens bandits ki fàq maan ngeen doon récupérer. Kan ku baax ngeen fi récupérer ku ñëw ci yéen amal leen apport? Beneen wax ji mooy bu weesoo seen fukki paa yi, seen diine ji gis ngeen ci paa. Waa diine ju amut paa jar naa gëm. Loo xam ne ko kenn màggetu ci, ku dem ba ci kanam rek da ngay bàyyi. Man damaa jàpp ne li ngeen amut borom ba jaaw tax ngeen di fuddan seen sikkim yi. Yéen bu weesoo docteur Ahmed Lo, bu weesoo l'autre là, comment il s'appelle, ki doon yuusa sànq nii mooy ku ñaaw ki, bu weesoo Omar Sall, yan paa ngeen am? Diine joo xam ne ku ci xëy doo ci gontu. Te yéen sax ñi ci xëy gontu ci mooy ñi nga xam ne ñoo organiser affaire yi, détourné leen, jox leen ay message ngeen téye ko. Ngeen war a xam ne yéen kay ay ancien bandi ñoo dajaloo di leen nax yéen xale yi. Lii yeewut seenam xel. Man boo ma laajee ma jox la 15 pas yu murit, man rek 15 pas yu murit. Ndigal ñaata nga ma ci mën a jox? Ousmane Fall leer na ma ne mën na maa jox 30 pas yu
Mun naa la joxaale 15 mi 30.
Muy 30. Ousmane mën na maa jox 15. Sëñ Ousmane moom leer na ma ne xam na 65, ndax mag ñëpp xam na leen. Futanke mi leer na ma ne mën na maa jox 45 pas yu Sofianke. Yéen li ngeen ne
Daayira ñoom Baye Mod Fall rek, daayira ñoom Baye Mod Fall rek mat nañ 100 et quelque.
Yéen amu leen, yéen si li ngeen ne amul benn pas bu ci ne, benn pas kenn màggetu ci. Waxuma pas par rapport ak caricature, xam nga laa leen di wax, par rapport ak ñan nit ñoo xam ne dem nañ ba atteindre âge de la maturité, am ak seetantal, mën a xalaat, ñoo ci des. Ku ci xaw a dëgër, xaw cee yeewu tuuti, rocci sa tànk. Yéen xale yi ngeen topp diina joo xam ngeen topp seen yëf yi ngeen xam ne sax, parce que dama ko tuddee diina, seen yëf yi ngeen xam ne lu ngeen fi indi ci argument ne waaw nangam nangam bi daal la, ñu leen nañu ubbi Alxuraan, nañu ubbi xadis, leeral la ko ba mu leer. Lu ngeen fi indi comme événement ne ñun suñuy événement bi daal la, bu ngeen demee ba ci biir événement yi ñu reproduire ko. Omar Sall am na ab ziar, docteur Lo am na ab ziar, woote ngeen juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan yi am na loo xam ne lijjanteeguñ ko, mooy yéen seen juróom-ñaari fan yi bu ngeen ñëwee ba daje, góor ñi ak jigéen ñi fu ñuy fanaan, ku leen di jox ñu lekk ak ku leen di jox ñu naan. Xam nga ñun sax bu ñu dee màggal fi ne dañuy jox ñu lekk ak ñu jox ñu naan, yéen fu ngeen di fanaan? Xam nga benn instant tamit man pour man da ngeen nekk di entêté wu ci benn affaire boo xam ne ça n'a pas de sens. Te koo ci li tax yéen nanguwu leen bu ñu leen fekkee ci seen ay panel wala bu ñu leen fekkee xaama daanal
Léegi après ma jël le relais tuuti rek. Waaw.
Xaama daanal li rek vite fait, xaama daanal li vite fait. Lan moo tax yéen bu ñu leen fekkee ci benn panel wala ñu fekk leen ci benn débat ñuy waxtaan ak yéen, du ngeen nangu mu nekk un débat posé, ñu waxtaan xam-xam génn? Parce que xam ngeen ne téewu leen lu leer. Doomu Ismaïla Diallo mii ni mu fi nekkee di mel ni kuy faji rab wala ku ay rab jàpp di yuuxu di mel ni am mbaam, du ngeen ko yedd dox ko ne ko lii da ci génn te mu dem vacciné wu ji. Ku ngeen yor de yuuxu, vous êtes même pas posé. Ça veut dire que amu leen benn sérénité, vous êtes tous des cons. Sëñ bi, à la fin de la journée, revoyez-vous en fait. Ousmane, demal.
Jërëjëf, sama am na solo.
Ousmane, une minute, une minute bala une minute ngir Yàlla ak yonente bi. Jaajëf sama waa ji. Yàlla boo dee yàq aljana, Yàlla ngeen des fii nii, xoolal ngeen des fii ak quelques kii ak yooyu noonu rek, yéen kese si dëkk bi. Jaajëf. Mais man lu ma bëgg a wax Basir, ah bon, xëy na sax man du ma bëgg di wax ci moom sax, parce que man nit bu ma demee ba xam ne yow duulkat nga rek, man damay bëgg kii si yow. Léegi moom dafa bëgg débat. Ah, nee nañ xaw ma Yëmbal TV 34 000, 30K la maanaam daal, xaw ma 30K, xaw ma 34 lañ wax. Ibra Faty rek compte am ëpp na 30K, yaakaar naa ma ngi ci 100 ñaata xaw ma K. Yaa ngi dégg? Léegi bu fekkee bëgg nañ débat si compte bu mag, bëgguñu ñëw si live nabi. Léegi man benn mun naa leen proposer dara. Man am naa accès seen TV. Dama xamul na ba xam dinañ ma ko may, mais am naa accès, mun naa woo Mantulaay Cubu Ndooy 195. Jërëjëf, merci beaucoup. Mun naa woo Mantulaay Cubu Ndooy, ñu xool ba xam foofu am na débat bu nga xam ne dinañ ñu ko mën a dimbale. Bu dul loolu noonu, ñu xool Tunkara. Ñaar yooyu benn. Bu fekkee dañoo bëgg ci TikTok bi, parce que ñun lu si ëpp ñun si TikTok bi lañ jàgg di débat. Bu fekkee ñoom dem nañ ba xam ne ñoom débat TikTok maanaam amul sens wala genre affaire yooyu noonu, kon ñoom nañ désinstaller seen TikTok te génn, ndax loolu lañ fi nekkee ñoom ci biir TikTok bi. Am déet, bëgg naan dañuy leeral dëgg dugg na fii. Léegi boo bëggee débat ak Ibra Faty noonu, nañ dem ci benn néeg. Non, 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 non. Léegi bu ñu demee ba affaire yi toll na leen foofu, Wàdd wala président kooku, ñoom am nañ accès wala am nañ affinité ak Adamo ak Kaliphone wala gars yi nga xam ne borom compte yu mag yi nga xam ne moom maanaam wala cheikh bi. Bu fekkee bëgg nañ débat te nangu ñoo ñëw ci live na bi, ndax ñun duñ dem seen live. Bu fekkee nangu nañ débat bu serein, nañ ñëw, nañ ma wax, ñu wax ko nabi wala wax ko Ibra Faty, ma woo ñoom Wàdd wala président kooku, ñu jàppal ñu foofu live ak jour buñ ko bëggee nag, jour buñ ko bëggee. Gars yi rek may dégg, non aljana yi rek may dégg.
Mu lay dégg bu baax, doxal.
Heure buñ ko bëggee, heure buñ ko bëggee laa wax, nañ ma wax, ma wax ko Wàdd wala président kooku, ñu gars yi jàppal kale leen live si Cheikh Ahmed Cissé wala Adamo wala Kaliphone, borom compte yu mag yi laa lay waxal ni, wala kuñ ci soxla rek, nañ ma wax, man ma woo Wàdd wala ma woo président kooku, bu fekkee nangu ñoo ñëw fii nii. Mais amul benn yoon Ibra Faty di déplacé wu di dem seen benn ruq wala seen benn néeg naan day débat ak ñoom. Lenn lañ ci soxla mooy di dagg, maanaam di dagg luñ ci soxla, dem publier ko. Visibilité lañ soxla kañ. Nañ ñëw si TikTok bi, wala buñ kiiwul nañ dem ci Tunkara kese. Man de loolu de laa gis. Non, dama gars yi waxuma pour Adamo sax, pour kii juste damaa wax rek pour madame Diène, damaa wax juste comme visibilité lañ soxla rek. Gars yi yor nañ ay 1 million cas, yaakaar naa bu fekkee loolu rek lañ ci soxla rek, nañ ma wax, man dinaa woo gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal ci xeex bi, incha Allah Maanaam ñu kii, mais du benn yoon Ibra Faty di déplacé wu di naan day dem si seen kër ak wala si kii ak yoon. Loolu laa amoon lu may leeral rek. Maa ngi tuubaat bu baax. Te fan yii nag dinaa tàmbaliwaat benn affaire live bu ma nekk modérateur. Ku ma gis nga yéeg si live Babacar, mooy doomu Ismaïla Diallo, wallahi dootoo yéeget suñu live. Xanaa borom live bi dind sama modération. Mais ku ma gis mu yéeg si live bu Babacar doomu Ismaïla Diallo, ma xam la ngay ñëw suñu live ak koo munta doon laa la wax, billahi dootoo yéegati suñu live, incha Allahu rabbi. Décision boobu laa jël. Xanaa borom live bi dindi sama modération. Babacar, ñëpp xam nañ ne ku àndoon ak ñoom, ku doon xeex ak ñoom mi baylo moo ko dem ba démasqué ko, xamal leen ne carrément kii fenkat la, dafa newoon ne moom ay seex la. Benn booy bi démasqué baylo, démasqué ko, wax ak yaayam, jël audio yaayam teg ko ci TikTok bi. Bu ñu xam ne booy bi nii fenkat la, ngeen di yéeg di dem ak moom. Booy bi dèjà de un yaayam tam dañ kaa ëmbal. Booy bi ngeen moom war a dajji yaayam wala dajji papam. Lan moo tax yéen ñaar ngeen dem def lii ba ma judd si mu war a dajji papam ak yaayam? Ngeen moom talul loolu noonu ba pare mu obligé ñëw di leen imposer toog samp xale bu ndaw du judduwul, kiiwul ci maanaam fettul si nen, di taxaw di naan leen maanaam paa bi nangam, sa sëriñ nee na lii, sa sëriñ day fen. Nga taxaw di naan damay bëgg débat ak moom, di reetaan, di dafay baga. Mais ana dignité, ana jox war ma sa sëriñ, ana wekk sa sëriñ? Ñàkk fayda weesuwul loolu noonu. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, live bu ma munta nekk modérateur laa wax, ku ma gis nga yéeg si live bu Babacar, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, dootoo yéeg si sunu live. Xanaa borom live bi dindi man sama modération. Lii laa amoon lu may wax, te lu nekkoon sama biir xol la. Yàlla na ma Yàlla jéggal nag ci kàddu bu ma wax sax yaayam, ndax yaayam du ci dara. Mais problème bi mooy da ngeen a ñàkk fayda yéen ñii di yéeg si live bu Babacar. Maa ngi tuub.
Loolu nga wax, bu ko yemale ci Babacar rek. Xaadim Mbàkke tuddul noonu nag, mais comme tur boobu lañ ko xamee, moom laa koy jox. Xaadim Mbàkke démb def na live, titre bi photo sëñ Touba la jël, sëñ Muntaxa, sëñ Bass Abdou Khadre, sunu baay bi ba jantub dëgg, jël alpha ba def ko ci kanam. Liiral naa leen titre bi léegi: spécial live spécial daj màggalu Touba, leeral caaxaanu yoonu murit. Loolu la def ba pare ci suuf mu bind Xaadim Mbàkke. Xaadim Mbàkke loolu la def démb. Mais bu fekkee da ngay bloqué, di nga bloqué ñoo xamee li naan yuuxu dina foo ko foogewul. Man bi ma demee léegi suba gis nga fa nekk, damaa waaru. Kon côté boobu moom yow ba nga dellu ci ginnaaw, man yàpp jàpp naa ne yaay nar a dellu ginnaaw, parce que di nga gis ñoo xamee da nga ni ñi wax dëgg Yàlla samay kilifa la, du ma leen mën a bloqué, du ma leen mën a muté. Ñoo fay dem. Pourtant ñi ngi fii taal, mënoon na ñëw fii dooleel ñu. Déedéet, fee la ñuy dem. Ku leen di ñàkkal fayda, ñàkkal fayda seeni kilifa, ñi dem taxaw foofu di waxtaan. Léegi nag côté boobu man su ma sañoon jàpp ci sa njàmbur rek ki ndigal, ndax da ngay dem ba mujj da ngay réer yow ci sa bopp.
De Sénasman, ñun dañoo
Non, xam naa loolu, xam nga lu tax ma xelal ko noonu. Da nga fay gis foo xamee foogoon ni fu mën a dem.
baal ma une minute. Baal ma une minute, baal ma une minute. Ñun dañoo sonn ci xeex bi.
Demal.
Dañoo sonn trop ci xeex bi. Ji nga ñoom Ibra Faati, ñoom Isnul Abraar bi nii bàyyi jantub, dañoo wàccel coono bu nga xam ne maanaam ñun dañ ko amoon de telle sorte ñun dañ daan taal live wadd live bi dem ay 500 personnes wala 1K. Xoolal ku ñu gis nga yéeg si live boobu noonu, dañ lay yéeg taf la ba sa mbokk ñooy ñëw ne leen kii xaw ma ko nangam wala kii nii la demee, teg ay bagage ba nga xam ne dañuy mujjee dindi sa photo. Ñun loolu lañ doon def ba gars yi bàyyi woon di yéeg si live Alpha Ba. Mais booy Babacar day taal live, 400 personnes, 500 personnes nekk fa. Mais léegi ñun ñooy ñan? Booy bi taxaw na bayloo taal live démasqué booy bi. Booy bi day jël benn compte bu mu bind Serigne Touba wala bind man taalibe Tidiane la wala taalibe nangam la, comprendre saaga boppam quoi, maanaam saaga boppam ci beneen compte, jël compte boobu noonu après saaga Serigne booy bi pour bëgg rek saaga Serigne, pour loolu rek la ci bëgg, pour bëgg rek saaga Serigne. Léegi booy boobu noonu mooy ñëwaat bayloo démasqué ko, wax ne carrément que ne booy bi moo doon taxaw ne moom seex la te du seex. Booy bi woo yaay bayloo woo yaayam, waxtaan ak moom, yaay ji ne ko non, xam naa dafay kii rek, mais du seex. Man moom dama kaa jur nangam ak nangam, ba xamal ne carrément que ne juruma ko ci yoon. Léegi nag affaire ñu dem ba foofu noonu, léegi booy bi ñëw taal live neen daa rangé la ay kii. Gis naa nabi dugal benn vidéo bu mu yenoo ay livre la, nee na xawma ay lat. Mais bàyyi nañ leen waxante dëgg. Mais lan nga fay def? Lan Loo fay def booy bu nga xam ne ñëpp xam nañ ne dafa mën a duul, lan ngay def ci live am ba nga naan da ngay taxaw ak moom, mu naan la sa sëriñ nee na la lii, sa sëriñ day fen, te day jàkkaarloo yow ne la sa sëriñ day fen, nga naan ko waa déglu ma, waa bul tëj sama micro. Ana sa dignité? Ana lu ngay taxawee naan man damaa gëm sëriñ bi? Ana li ngay taxaw naan man Seydi Hadji Malick Sy laa gëm, wala nga naan Serigne Touba laa gëm, wala nga naan maam Cheikh Fall laa gëm, wala maam Baye Niass laa gëm? Mais sa waay, nit ki da ngay am tuuti war mag sa diggante ak sa sëriñ. Maanaam bul yablu sa sëriñ, bul taxaw ñuy wax sa sëriñ yenn lu nga xam ne day jóge ci yow. Nañu waxante dëgg. Am na affaire yi nga xam ne ça ne se fait pas.
Boo gisee ma
Non, man lu may wax ni, xoolal, dafa nekk sama biir xol. Di nga bàyyi di nga seen lii dafa nekk sama biir xol te Daf ma métti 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 ba nga xam ne maanaam xaw ma fu ma koy waxee.
Waaw, xam naa li ngay wax da ngay xool, xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la.
Léegi comme man mënulu ma leen dara, wax nañ ba sonn. Léegi man lenn laay def mooy Man live bu ma nekk modérateur.
Ndigal. Bàyyi ma wax la. Dama la jox exemple.
Wallahi doo fi yegg ku yegg si live boobu noonu.
Xaaral ma wax la, ndigal, bala ngay avancer, xaaral ma wax la. Loolu bu ci sonn, parce que da ngay dem ba ci biir li ngay bëgg a appliquer doo ko man. Su ma juumul, am na temps yële, je pense, Xaadim Njaay demoon na toog foofu di waxtaan ak. Léegi bu Xaadim Njaay ñëwaatee suñu panel yi, da nga koy muté. Ibra Faati bu demoon toog di waxtaan ak moom, bu ñëwee,
dama koy wàccee ba ñu dindi, dama koy wàccee ba ñu dindi.
Non, moo tax man la xaaral, gis nga.
Ousmane Fall ak ndigal, loolu da ngeen koy waxtaanee, da ngeen koy waxtaanee ci suuf ba tontu ci dara.
Waa baal ma, Xaadim Mbàkke, Xaadim Mbàkke, Baal ma, damay tudd ay tur. Xaadim Mbàkke, xoola, Xaadim Mbàkke daa taf, wax naa la ko, suñu baay bi jantub dëgg, Sëriñ Touba, sëñ Muntaxa, sëñ Bass Abdou Khadre, jël alpha ba def ko ci kanam ñoom ñëpp nag, daal di bind spécial live dajji màggaluk Touba ak wane tappale yoonu murit. Ci suuf mu bind turam nag, Xaadim Mbàkke. Léegi ci suba kan moo fa nekkoon? Sëñ Saaliw alxuraan ma nga foon, Xaadimu xuraan ma nga foon. Léegi bu ñëwaatee léegi da nga leen invité. Moo tax man la loolu jarul sax nga ci kii, kenn ku ne rek la nga sentir def ko, ñu avancé. Parce que boo ko ab bëggoon appliquer tey jii, da nga fay fekk say kilifa yoo xam ne yow da nga leen a nawloo, ñoo fay demaat. Léegi nag bu fekkee ñooñu waxoo leen dara, kenn ku fa dem nga bëgg koo wax dara, day nekk deux poids deux mesures.
Tey da ngaa daanu, waroo woon dugal loolu noonu sax. Boo dugalee kuu nii rek, man da nga ma waroon bàyyi ak sama logique, mais boo dugalee kuu nii rek mooy c'est parce que yaa ngi
Non, dama xam ne rek après yaay am problème, parce que li fa fekk
Après jël sa téléphone nga woo Ousmane Fall nga
boo xam noo koy def.
Xaaral, yaa ngi bëggalal dugalal espace benn Ibra Faati wala benn Xaadim Njaay wala kenn. Man damaa généraliser, yaa ngi dégg, damaa généraliser. Après nag ñoom ku ma munta woo su suuf waxtaan ak man, mun naa tegg sama tànk si borom xam-xam yi, mais damaa généraliser. Yow waroo woon sax dugal coup wala di jéem a dugal espace benn Ibra Faati wala benn Xaadim Njaay wala benn kenn ak yooyu noonu. Ñoom ñëpp laa généraliser, ñoom ñëpp.
Léegi
nañ bàyyi booy boobu nag bu ñuy débat keneen, nañ débat keneen te bàyyi booy Babacar boobu noonu.
Dëgg la.